Jigéen ñu sonn te beneen tamit, yéen tamit yaa xayti, yeete nañ guddi, yeete nañ bëccëg, yeete nañ suba, yeete nañ ngoon. Téye leen seen taat yi, appel vidéo yi, envoyé vidéo yi ngir Yàlla ak Yonent bi. Waxuma kii dafa am de, kii waxuñu waxam, kii moom li ci jaar, li ci kii, parce que femme bi ñun ñëpp xam nañ ko. Man bi nga kii laa koy doog xam, defe naa ni sax abonné naa ci moom parce que ñoom couple bu nice li ñooñ kooku taxut may wax, parce que su xëyee suba dina dem cybercriminalité yëpp ba pare dimbali nga nit ñi. Ku nar a yàqati nit, xalaat lii, dootoo am fitu envoyé nit. Am na ñoo xam te ne suñ jotoon ci vidéo yi ak dëkk bi ni mu dëgëre, dañuy woo femme bi de di ko defal dara. Mais nag yow nag, Yàlla na Yàlla sàmm, góorgóorlu rek. Xam naa nag temps moom noonu moom gën nañu yokk, mais yow bul tiit dara, sunu grand nga. Merci Kali.
Am na solo, jërëjëf Tafa, kontaan nañu, jaajëf. Aji, ñëwal.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Di la ziar bu baax a baax, di rafetlu li nga def, wax dëgg Yàlla, parce que bu la neexoon nga jël lien bi seetaan ko te xam ne jigéen la, wala nga yóbbu ko Telegram. Maa nga def loo xamante ne ni naka sudul noonu la te defoo ko. Donc maa ngi la fay sant bu baax a baax. Xam nga, irresponsabilité et l'ingratitude de l'homme rek laay wax, man foofu laa koy tënkee. Parce que waa ji lii mu def nii, maa ngi gis am na commentaire yu ñuy bind naan bad buzz la. Kaliphone lan lay doyee ay buzz? Am na ko pare. Te man su ma leeroon ne man mii di suivre Kaliphone, Kaliphone day nekk suba ba ngoon di dugal ay taatu jàmbur, kon ma génn ci moom, désabonné ci moom, parce que man bugguma fekkee lu ñaaw, bugguma wax lu ñaaw, bugguma koo xam day xaawi sutura jigéen. Lu mu joteeg nit nag moom la joteeg nit, am na ci droit. Mais man li ma mënta comprendre wala ma concevoir ko moom mooy dafa am sànq ku duggoon, xaw ma Tafa Géeja waaye la, xaw ma li mu wax it dëgg la. Peut-être xale yi jigéen ñi war nañoo kepp li nga xam ne moom lañ yor, parce que nit ki boo demee bay def loo xamante ne ni naka sudul noonu la, war ngaa suturaal sa bopp. Waaye nag man waxuma ne lii moo am, parce que lii mën naa bañ a am, lii mën na bañ a am, mu nekk loo xamante ne nii comme dañ la doon piéger yow mi nii, wala waa ji jël ko intention wu nekkoon exam, wala mu bon ci moom, mën na koo bañ a xam sax, mën na ko sax bañ a xam. Yenn yi daal na ko xale yi jigéen ñi di moytu bu baax a baax. Di jël seen waaw, nañ ko moytu bu baax.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Mamita, bisimilah, jërëjëf.
Waaw Kali, naka mu si loo nekk?
Bisimilah.
Ama man Kali, man problème bi lan laa ko gisee, damay wan encore une fois hypocrisie du Sénégalais.
Yéen a ngi naan xaw ma jëlal Jaara, xaw ma lan, gisuma Jaara bu def demande. Jaliba, gisuma sa demande aussi. Continuel, bu ma gisee demande am dinaa gis, wala bu commentaire ma lonk ko. Ñëwal Mamita.
Voilà, man nii damay montrer encore une fois hypocrisie sénégalaise, parce que fu ñuy génnee taatu jigéen, des fois da ngay gis muy jigéen di góor di envoyer ay message, yónnee ma taat yi, wan ma ko, affaire yooyu noonu. Et en plus de ça, xale en tant que góor, yow nit ki am na jëkkër, ba muy def loolu amu woon jëkkër, nga bëgg a jug pour ñëw xawi suturaam, yàq nit ki. Gisuma loolu lan nga si gagné en fait. Sénégalais yi ñoo faux, hypocrite, te dañu gis dëgg teg seen tànk, et ça c'est extraordinaire. En tout cas li nga def, man pour man t'as bien fait nga montrer numéro, montrer kii mooy kan, pour que nit ñi aussi xaw a moytu ko, xam kii mooy kan, et que ñi mu accusé ñu dem porter plainte, parce que li mu def nii diffamation la. En tout cas merci beaucoup Kali, man maa leen di bàyyi nekk.
Jërëjëf, ba ci kanam, waaw, incha Allah, jërëjëf. Yéen a ngi naan xaw ma compte lu bombe, xaw ma lan, j'ai pas vu, gisuma ko. Bu commentaire dinaa ko gis, ah, bu commentaire dinaa ko gis. Bon, balaa ñuy eggali kaa beeg yeneen, ah, boss, ñu ngi lay nuyu. Bon, balaa boss di ñëw, nañu ñëw si la dame de fer. Dame de fer, ubbi sa micro nga ja. Boss, may ma tuuti, sama publicité yi jàll tuuti. après ma ñëw si yow, am nañu tuuti temps.
Kali, nuyu naa
Waaw, dame de fer Sogan.
Nuyu naa la di
Sogan ak yeneen ak yeneen, gis naa ne macha Allah ñu bëri ñu ngi leen di woo di
Waaw, nuyu naa la, di la béggee. Di wax dëgg Yàlla, comme la ñuy wax d'habitude rek, tey moom jaay naa ba wax sama monde.
Macha Allah.
Ndax lépp lépp yow la, soxoroo añaanoo. Ndax boo soxoroon añaan da nga xool feneen fa nga ko jëme, waaye da nga ne ma dame d'affaires kooku mi ngi noonu jaay ka, te Amérique la nekk, mu jënd lu doy jënd, macha Allah. Di la wax yal na Yàlla guddal sa fan.
Binta Ndiong, ba mu ne envoyé sa image bi, ah, je l'ai plus ici, merci. Ok dame.
Waaw, Yàlla bàyyi la ak ñun. Ñun moom wax dëgg Yàlla bëgg nañ la te def nañ la suñu xol. Man bi ma lay topp boobu mosuma def publicité, toujours maa ngi sa live bi di tapoter ak di partager. Waaw, sama xol nag moo lu jublu, ma ni Kali moo may publicité, ndax nit ku nekk fu la Yàlla jublu. Te bi ma ñëwee ci yow rëccuwuma ko te regretté wu ma ko, macha Allah. Publicité baa ngi dox, gaa yaa ngi jënd. Di leen wax nag, ñëw leen ngeen dugg ci biir liggéeyu Shogun, liggéey boo xam ne liggéey boo am importance, MLM la. Liggéey bi da ngay toog sa kër nga def sa télétravail, yow amal connexion bu doy, ma envoyé la lien Wax la nan ngay de ba dugg ci biir liggéey bi. Nee naa la boo jëndee 200 euros, boo jaayee am 400 euros. Sogaan ne la indil ma ay nit, boo ma indilee nit, bu soobee Yàlla yow dama lay fay. Nee naa la tey la première, tey maa ngi ci 800 euros yoo xam ni ci biir le premier. Kon ngeen xam ni affaire liggéey Sogaan bi neex na. Terewul da ngay jaay. Tey commande yi ma jëndoon war ka jaay, commande yi tey laa ko jaay bu mu jeex. Kalee ma boole koo xam ni dafa ñëw jënd ko, te loolu sama poche lay dugg, bokkut ak xaalisu point. MLM bi dafa normal, liggéeyu Sogaan bi dafa neex te noobale. Kenn waasloowu la jën, kenn balewlewul la chambre, laluloo tappi, laluloo darab. Nee naa la ama sa connexion rek, sa bët yi mu mën gis ngay kacc kacc. Produit cosmétique yëpp dañ koy jaay. Am nañu virisel boo xam ni góor ñu tëllee ñi seen néegu say stress bi bari na, jumbo bi bari na, dara baaxatul. Ñëw leen ma jaay lee virisel, dalay may kattan, macha Allah. Nee naa la da ngay bëmax sa monde, te en plus day raxas sa deret, en plus da ngay nekk jeune, da lay rajeunir loo. Képp góor goo xam ne rek am nga jafe-jafe néegu sëy te sa jabar mi ngi lay loo xam ne ña ngi ko defaree reenu gingeer, reenu aloe vera, reenu cacao ak reenu kamadi. Xam nga kamadi lañ koy waxe, moom lañ ko defee. Bu leen ñëwee, macha Allah, dinaa nga naan kat un mois, macha Allah, nga ni kek tane. Ñëw ngeen di ñëw jënd ci parfum yi am doole.
Ok. Yéen Dame de Fer, baal ma, yéen ñaan Kali wuyul Jaara. Jaara dafay live bëgg ma def dugg foofu wala dafa def fii demande wala lan? J'ai rien compris. Yéen ñi naan Kali wuyul Jaara, dafa taal live am di live wala daf fi def demande wala luy lu leer, leeral la leen s'il vous plaît. Dafay live. Jëlal Jaara, jëlal Jaara, gisuma demande am.
Man moo ma yónni, moo tax. Moo tax ma
Waaw boos, may ma tuuti parce que tamit bu ngeen doon seetaan seen TV wala Walfadjri ba si kanam dañuy dugal seen publicité. Kër gi ñëpp xam nañ ne fan yi bëri dañuy def publicité. Kon bu ñëwee ba heure bi def publicité, bu ngeen mënee toog déglu tuuti publicité yi, benn 10 minutes la. Bu ko defee ñu ñëw si kaa bi. Ku yàqamti nag mën nga dem tuxu ji, après si kanam nga ñëwaat. Du dëgg, amu leen ma benn njëriñ. Ñii alal bu gëri lañ yëkkati jox ma ko, si laay jënd connexion, si laay fay sama kër. Bu ngeen ma mën may loolu nag, ngeen tàllal ba caaka njaay. Wax dëgg fa Yàlla, eggali Dame de Fer.
Waaw, képp koo xam ne daal bëgg nga liggéey ci Sogaan bi, te nee naa la bëgg nga am complément de revenu, yéen ñi nga xam ne étudiant ngeen, yéen a ngi toog, situation yi bari na, Europe bi metti na, te bëgg ngeen ne complément de revenu, ñëw leen ma dugal leen ci business bu noble bi. Da ngay toog sa kër, xëyloo gontuloo, yow da nga am connexion bu doy rek. Sama mbokku gambien yi, ñëw leen nag ngeen oodo, ngeen ñëw jënd ci kii. Sama mbokku tukulóor yi, ar sooda. Sama mbokku saraxule yi, ñëw leen ngeen jënd, ñëw leen ngeen dugg ci biir Sogaan bi. Woo naa ñëpp daal. Sama numéro daal nga ci billet, cappaleen ma nànk ngeen fekk ma fii ma toog, ma wax leen nan la ak naka.
Donc mu ngi noonu Ah, kon ñu ngi koy jaajëfal.
Wasalaam.
Kooku mooy Dame de Fer.
Merci beaucoup.
Ah, képp koo xamante ni bëgg nga bokk Sogon rek, affiche mu ngi noonu. Boo ko contacter wala nga abonné ci moom, di nga mën a bokk ci Sogon bi, daal di gagné ay millions yu bëree bëree bëri. Liggéey la.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
J'espère yéen a ngi si jàmm. Kali, nuyu naa la bu baax a baax, gëj naa fi lool. Jàmm rek, alhamdulilah.
Bisimilah.
Donc dama dellu si waat fii rek pour c'est la bandiraɓe halpulareɓe, emin kalan moon tan yon ngar mbaɗon ko wiyete ko inscription. Inscription o, holko keɓata? Ma heɓ mallette ma. Mallette o nini on ji. Donc e nder mallette o waɗi ko 131 échantillon de parfum e ko 123 euros, ko ɗum woni ko joɓata. Sa yoɓi ɗum, a naati hen, inde ma e yettode ma fof ko wonata koye en ligne, ko hen watte. E so tawi waɗama hen rek, keɓa ko wiyete ko oɗo valise. Valisette o neni, 131 échantillon de parfum woni nder hen. E waɗi yiɗi gollorade ɗum, kala to garɗa yaade nawora mallette ma, ko ɗum wonata outil de travail ma, ko ɗum woni ko liggortoɗa. Ewa, so tawi onon on jiiɗi andude holno ɗum yarata e holno ɗum waɗata fonctionner, so taw on noddi kam, mami haalan mon. Nder boutique o ene waɗi 4000, ene waɗi 5000 produits. E produit ji ɗi ene waɗi kala ko moƴƴe ɓandu, ɗum ko pâte uji dentifrice.
Ɗum ɗo ko complément alimentaire. E ɗum ɗo kadi ko parfum ngaji luxurieux fof ne heen. Kadi parfum ngaji normal ɗiɗo tout le temps yimɓe ne njii ɗum ne heen. Donc kala e mon cohluɗo tan liggaade haa wona goongere goonga, ma ar taw amen ɗo. So tawi amin ɗo yetim, minen e collègue aji amin fof amin ɗo, Dame de Fer en, Fatou Fall en, minen fof amin ɗo. En tout cas, mbeɗa wi mon tan bisimilla mon e nder Shogun o, ngaron, keɓon ko poɗɗon heɓde ko des compléments de revenu. So on keɓi complément ji mon de revenu, ngaron ngollon ɗo ete, dañon ko poɗɗon dañde heen ko. Liggey Europe o ne muusi. Donc Amérique naaɓe aussi, so tawi oɗon njiɗi waɗde des grosses commandes, tawi oɗon njiɗi soodde, oɗon jeeyta, hay ɗum kadi amin mbaɗa ɗum. So tawi on ngari, min jeeya mon des prix en gros. Donc machallah, publicité bi jàll na. Lii la ñu
D'accord. Donc mu ngi noonu, ah, kookoy Binta Jong, gis ngeen ko moom it mu ngi Shogun, nekk fii ci France. Ñoom ñëpp c'est des braves dames, di jënd, di jaayaat, di si gis seen bopp. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi nekk Sénégal, Shogun eggagul Sénégal, li nga mën mooy nga contacter Binta Ndiong wala Dame de Fer wala Fatou Fall. Bu ko defee ñoom mën nañ la jaay parfum yi ngay jaayaat di si gis sa bopp. Ñii nga gis ni yëpp, ñii ñu ngi Allemagne, ñii ñu ngi Belgique, ñii ñu ngi Italie, ñii ñu ngi Espagne. Encore une fois, lii du naxel. Ñoom ñii c'est des grandes dames nekk fii France depuis des années et des années, di liggéey, di am xaalis plus de 5000 euros par mois. Am na ñu nekk Amérique ñoo xamante ni Shogun eggagul Amérique, mais dañuy jënd parfum yi di jaayaat. Shogun benn société la boo xam ne mu ngi Italie. Société la boo xamante ni booy jënd da ngay jaar rek par internet, ñu jaay la, livrer la ko sa kër. Léegi lu gën a gaaw nag mooy nga jaar ko si ñii. Ñii boo jaaree si ñoom, ñoom dañ lay dugal ci biir Shogun, ngay mën a gis sa bopp ci Shogun, Shogun di la fay. Encore une fois, yéen ñi naan prix, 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 prix yépp, da ngeen di mën a contacter ñii. Bu ngeen leen contacter, incha Allahu rabbi, bu ko defee ngeen mën a waxtaan ak ñoom. Tey si bëccëg am na koo xam ne mu ngi États-Unis, ba ma contacter dama ko booleeg Dame de Fer bi, jaay na ko valeur 300 et quelques euros. Am na ku nekk tamit Espagne, contacté na ma, boole naa ko ak Fatou Fall, xëy na dina jokkoo ak moom ak yeneen ak yeneen. Donc liggéey la ñu woote te c'est brave dame ñuy liggéey, lu wóor la, du arnaque. Bu doon arnaque la, mu ngi noonu. Je suis en Amérique, je peux pas vendre. Amérique eggagu fa, mais da ngay jënd di jaayaat. Donc mu ngi noonu, Binta Ndiong ngi noonu. Képp ku si bëgg mën nga abonné si moom, nga bind ko message PV. Suñu mbokk Haalpulaar yi, dégg ngeen Binta o haalde yon Haalpulaar. Kala jiɗɗo hen tan nodduma, so Allah jaaɓi, numéro makko nan ɗo ne compte TikTok makko. Donc Binta Ndiong, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ñëwaat rek si ki nga xamante ne mooy Fatou Fall. Fatou Fall tamit mu ngi ci Fatou Fall, loo andil nit ñi comme ça après?
Merci beaucoup.
Waaw, mu ngi noonu. Fatou Fall, bu dee ak ñuy dégg. Fatou Fall, sa micro dafa tëju.
Ah ok, waaw, salaamaaleykum, nuyu naa leen bu baax a baax, nuyu naa la Kali. J'espère que yéen a ngi ci jàmm. Di nuyu sama collègue yi, sama brave dame yi, macha Allah. Donc ñu ñëwaat rek ci suñu activité bi. Dafa mel ni Kali fi mu ne moo ñu ko gën a maîtriser sax, ndax expliqué na ko explication bu leer nañ. Donc li mu wax loolu la, ñun amuñu boutique physique, boutique en ligne la, suñu lépp en ligne la. Te tey ñëpp mën nañ ci dugg parce que ñëpp am nañ connexion internet, ñëpp am nañ smartphone. Mais temps bi ngay nekk par exemple di ko passé ci réseaux sociaux yi di topp ka, boo ñëwee Shogun mën nañ la former, temps boobu nga transformer ko en argent. Ñun instant bi ci jamono boobu noonu la ñu toll. Léegi nag am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi naan parfum yi nan la ñu mel, parfum yi moo tax ma bëggoon leen a wan rapidement format parfum yi. Lii nii ay format 30 millilitres la, gis ngeen. Te parfum yi ay extrait de parfum original la, du ay copie, du ay contrefaçon. Ki ñuy defaral parfum yi moom mooy defaral grande marque yi ngeen di dégg yépp. Donc li góor yi nii lay mel, jigéen ñi nii lay mel. Parfum bu nekk day am numéro. Am nañ plus de 140 marques. Waa kii naan ak a neex, yow mos nga suñu parfum yi. Donc képp koo xamante ni, comme ni ko Kali waxee léegi, ku nekk Sénégal amoo accès ci site internet bi di commandeel sa bopp, mën nga def nag commande en gros. Boo ñu woowee nga ni ñu man sama 150 000, 250 000 laa am wala 200 000, dinañ la wax exactement ñaata parfum nga ci mën a am ak boo ko jaayee ñaata nga ci am bénéfice, parce que ñun dañ lay calculer lépp pour nga am ci benn visibilité. Donc yii ay format 70 millilitres la. Ñun lii ñu ngi koy jaayee 35 euros client, mooy 23 000 CFA. Te boo duggoon Sephora di nga ko fa jëndee ay plus de 50 000 voire 60 000 CFA. Donc ay parfum original la, du copie, du contrefaçon comme ni ma ko waxee. Am nañ aussi yoo xam ni ay luxury la. Lii nii par exemple biñ ko defaree, boo duggee ci internet bi tapé prix bi, Dina egg presque ay 500 000 CFA, mais ñun lii ñu ngi koy jaayee 34 000, parce que vente directe la ñuy def. Dañuy dem ci usine bi, jënd parfum bi, sol ko suñuy propre bouteille di ko jaay. Amul ay benn star boo xam ni moom moo ñuy defal ay publicité. Donc parfum yi, gis ngeen prix yi. Ñi bëgg a jënd parfum, 12 000 la commencé CFA, muy 18 euros. Am na yoo xam ne 34 000, am na yoo xam 23 000. Donc ku nekk rek budget boo am di nga am parfum. Te parfum bu ñu la jaay, yow jàppal ni tey boo ko doon jënd ci biti di nga ci dépenser xaalis bu dul jeex. Te parfum produit du quotidien la en fait, ñëpp ñoo ko ñëpp ñëpp koy utiliser. Donc business bi loolu la. Tey jii ku bëgg a dugg mën nga jaaree ci ñun. Bu dee Sénégal mën nga sax fayee Wave bu la neexee. Bu dee fii PayPal, loo mën ci am, boo ñëwee dinañ la jaay en gros. Bu dee nag Europe nga nekk, ñun ñëpp xam nañ ni Europe metti na, dund bi cher na, fii dara doyatu fi. Il faut nga entreprendre, il faut nga ñëw dugg ci business yi, am benn complément de revenu. Parce que tey jii bu fekkee weer bi dee na, nga xam ni yow lii ngay am, loolu lu ko gën a metti amul, parce que xam nga bu baax ni lii ngay am te foofu ngay yem. Alors que booy business xamoo ñaata ngay am. Peut-être weer bi mën nga am 1000 euros, beneen bi nga am 2000 euros, beneen bi 3000. Donc il faut ñu dugg ci business, parce que ñun ñëpp aussi ñu ci bëri dañoo nekk Europe pour bëgg réaliser ay rêve fële suñu dëkk. Te réaliser rêve yooyu, il faut nga entreprendre pour def ko, ndax salaire kese mënu ko. Ñun ñëpp ay salarié lañu woon. Man personnellement salarié laa woon, am CDI, am poste bu baax macha Allah, mais Shogun tey moo tax ma bàyyi ko di entreprendre, di entreprendre nag ak yeneen nit yu bëri. Parce que tey macha Allah am naa réseau boo xam y a plus de 2000 personnes yu nekk ci Europe bi di ko def. Te tey jii képp koo xam ne yaa ngi may seetaan mën nga ko def. Sama beneen compte bi nag dafa kii, dafa sauté, mënuma cee live, mais donc je vous invite ngeen abonné ci compte bi. Te ku ma contacter léegi dinaa la jox numéro kii bi, WhatsApp bi. Te aussi sama flyer bi mi ngi noonu, mën ngeen ko capturer. Sinon ngeen contacter ma si 00 33 6 18 35 22 12. Voilà, loolu mooy sama.
Donc ñu ngi koy jaajëfal. Kooku tamit mooy Fatou Fall, nekk fii ci France di liggéey ci Shogun bi. Ñi ko ñam ñëpp bàyyiwuñ ko. Donc yow mi nekk Sénégal, mën nga def lenn, mooy nga contacter leen, nga ne leen jaay ma Shogun valeur 100 000 wala valeur 150 000 wala valeur 200 000. Bu ko defee ñoom dinañ la jaay Shogun, yónnee la ko par GP. Bu ko defee yow nga yenu say parfum dugg Castor wala Parcelles wala Thiaroye wala Yëmbal, jaaywaat sa parfum. Exemple, ñoom bu ñu la ko jaayee 1000 francs, yow mun nga ko jaayee 2000. Bu ñu la ko jaayee 2500, mun nga ko jaayee 4000. Boîte yi rafet na te parfum yi am xet yu neex la, macha Allah, tarkala, te original parfum la. Ñi nekk Europe yépp si la ñuy liggéey te suñu bëri ñu ngi ciy gagné xaalis. Donc encore une fois, lii du ay arnaque. Bu doon arnaque du ma ko andi sama compte TikTok di gaañ ay sénégalais. Te ñoom ñii di ko def du ñu ay japonais, du ñu ay australien, ay sénégalais ñu pur et dur. Liggéeykat lañu, nëbbuñu seen kanam, ay borom famille lañu, liggéey rek moo leen ñor. Encore une fois, Shogun bi egseegul Sénégal, amagul Amérique, Europe la am. Yow mi nekk Sénégal, yow mi nekk Amérique, boo si bëggee rek da nga leen di contacter PV. Bu ko defee boo leen woowee, ñoom dinañ la ko mën a jaay en gros, nga koy jaayaat. Maanaam parfum bu ne, exemple, mën nañ la ko jaay 100 dërëm, yow nga jaay 1000 francs, wala ñu jaay la 1500, nga jaay 2500. Kon boog jaratul ngay dem Chine wala ngay dem Turquie wala di dem feneen di sonal sa bopp. Contacter leen rek, ñoom ñu livrer la parfum yi. Te ñëpp xam nañ ne parfum bu neex koo ko jaay mu jëndaat. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ñu ngi kontaan. Bu ñu jógee foofu nag, ñu ñëw si nga xamante ni mooy Babel Omo. Babel Omo tamit c'est une sénégalaise nekkoon marchand ambulant. Jamono ji ñëpp xam nañ ne góor góorlu na ba suñu borom ubbil ko, mu daal di ubbi société boppam, tuddee ko Babel Omo, di jaay omo yi am solo, di jaay ay pot de tomate, di jaay eau de javel. Fële nga xamante ni seen dépôt fa la nekk mooy Almadies 2. Képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Sénégal ak li ko wër, mën nga jënd sac de 10 kilos, nga dagg ko, def ko si ay mbuus, di ko jaayaat ci marché yi. Contactel Babel Omo. Babel Omo, loo andi sénégalais?
Salaamaaleykum waa panel bi, asalaamaaleykum Kali, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñoom Dame d'affaires, Fatou Binta, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak Boss Comédien, ñu ngi leen di nuyu, ak ñëpp ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Waaw, man Babel Omo maa leen indil Omo Babel Omo bi nga xam ne deux en un la, day dem ci machine, di dem ci paan, di fóot ba mu set, di dindi ay taas aussi.
Képp ku ci bëgg rek da ngay contacter Babel si numéro 77 640 87 72. Et puis tamit suñu biir TikTok, soo duggee foofu noonu nga tapé Babel Omo, di nga gis eau de javel grain yaa nga fa, javel concentré yaa nga fa, nakk jidda yi mu nga fa, lépp nga fa ñuy jaay ak tomate, javel comprimé, lépp lépp lépp. Babel bàyyiwut benn détergent, te képp ku jënd ay omoom xam nga ne moom omo yu baax la leen di jaay. Am na ñu bari jënd nañ ci omo bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Sama cliente yu baax yi ñoom ñëpp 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 kontaan naa. Yow tamit Kali, kontaan nañ trop parce que depuis bañ la xamee ba léegi jaay bi yokku na, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ vraiment. Képp ku ci bëgg rek mu ngi noonu, omo baa ngi noonu.
Am na solo. Donc comme koo xamante ni dafay jaay, ku jënd rek lay wër. Donc comme ni ma leen ko waxee, Babel Omo, c'est une Sénégalaise nekkoon foofu ci Sénégal di dóor dàkke, di jaayantu ba sunu borom ubbil ko. Tey mu ñëw bitim réew di jënd ay omo en gros, di ko def ay conteneur di andi. Dépôt bi mu ngi foofu ca Almadies 2. Bu bëggee ay bouteille eau de javel am na ko, omo am na ko, ay tomate am na ko, ay dara, maanaam lépp lay jaay. Contacté la ko rek si numéro téléphone bi 77 640 87 72. Bu ko defee fépp foo mënti nekk ci Sénégal, na nga nekk Tamba, Ziguinchor, Fouta, Touba, mu jaay la ñaari sac, ñett sac, nga dajji ko di ko solaat ci ay mbuus, di dem ci marché yi di jaay, di dem ci garage mécanicien yi di jaay. Ëllëg si biir incha Allah di nga mel ni Babel Omo. Donc yéen ñi sant Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, andil lañ leen omo bu wóor bi. Donc kookoy Babel Omo, moom it dafa bokk sunu ay sponsor, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf. Yeneen publicité yi des ngeen, mais dinañ ci ñëwaat ci deuxième partie bi, sunu beneen cas. Donc boss, ñu ngi lay nuyu. Dafa mel ni am na loo bëgg a wax, incha Allah rabbi, ci liñ fi doon jot a wax sànq. Ñu ngi lay déglu.
Waa Grand Kali, maa ngi lay ziare bu baax, di ziare ñu nekk ci panel bi yëpp. Waa di ziare sama jigéen ñi ma gis yëpp, vraiment di leen wax gàcce ngaalaama, liggéey bi rafet na. Ay jigéen ñi mën góor lañ. Waaw, li tax ma yéeg nag du leen lu dul Jaara sànq ba léegi mooy mu ngi def demande pour nga jël ko, parce que man mii sama jigéen la, te nee na nag bu dee kooku daa yor ay vidéo am, nee na na ko na tasaare yëpp. Yaa ngi dégg, ndax jigéen la, daa nekk ci biir néegu sëyam di sëy ak borom këram. Nee na ragalul dara ci côté cadre côté boobu, ndax kooku yorul benn ay vidéo. Kon loolu faux information la. Di la wax ne moom rek moo mën a yéeg leeral la lu baree baree bare ci, parce que tamit as gor la te daa nekk ci biir néegu sëyam di sëy. Kon moom rek moo mën a yéeg setal boppam.
Waaw.
Ba xamante ne
Léegi kay bu dee mu ngi seetaan live bi, na def demande wala mu commentaire ñu lonk ko, parce que ñu ngi naan sànq jël ko, jël ko, mais gisuma demande am.
wala Waaw, parce que moom daa bëgg ñu jël ko.
Waaw, na def demande wala mu commentaire na salut. Buñ ko defee ñu lonk ko. Loolu kay amul benn problème. Balaa ñu yaakaar ni maa wax bañ a jël fii, ñëpp xëj nañ fi.
Ok, baax na, loolu laa amoon si leeral moo taxoon ma
Waaw. Nee ko bu dee mu ngi seetaan live bi, na def demande. Bu la nee nga toog nga xaar ko mu def demande, parce que dañu war a lug compte bi.
Wala xaaral
Donc na commentaire bu commentaire rek nag moo lonk.
xaaral ma xaaral Ma woo ko, xaaral ma woo ko.
D'accord, léegi mu ngi noonu, nañ ko may tuuti mu ñëw. Bu ñëwee rek mu leeral lu mu bëgg leeral. De toute façon, encore une fois, li ma teg ci penc mi ñëpp fekke nañu olof laa làkk. Man maa ngi bitim réew, xaw ma lu xew, même lut bombe xaw ma lan, Yàlla xam ne xaw ma ko. Barke yonent bi, war naa leen message bi. Ñii di naan ay bad buzz, xaw ma lan ak lan, ay waxi dof. Man live naa fi am 50 000 vues, live naa fi am 30 000 vues, live naa fi àdduna yëpp xam ma YouTube, samay vidéo fa nekk. Amul Sénégal koy wax Kaliphone mu ne xamu ko. Kon lu muy wut bad buzz si ay jaaraat wala ay kenn xamu ko. Man aw ma jot boobu, suis pas dans ça. Mais dama leen bëgg wan ne que rek mënoon naa leen wan message TikTok. Am na ku ma contacté keroog ne ma benn footballeur sénégalais international, raqam bu jigéen, benn waay moo doon ñëw, raq ji di jox xale bu góor boobu xaalis bu dul jeex. Xale bu jigéen bi nag dafa jël ay lomotifam jox xale bu góor boobu. Ñu dem ba ci biir ñu jote, xale bu jigéen bi di chantage, mu ne daf may jox lomotif yi. Ma ne ko xale bu góor bi nu mu tudd, bu ko defee ñu kaa ko. Xale bu góor bi bindaan ma barki démb ne ma naa ko jox 200 000 pour mu jox ma vidéo yi. Ma ne ko yow wéroo. Mu ne ma vidéo yi mun nga si amee million. Ma ne ko Sénégal ba mu daj, mbindeef mënul génnee audio Fu mu koy ne ñëwal si live bi, sinon nga am problème. Amul. Man duma chantage mbindeef. Boo amee sa cas, boo ñëwee wax ma ko, ma jàllale cas bi. Boo ñëwee nag nga am li nga xamante ni mooy nit arnaqué la ay millions, pour ma wax si danga may fay. Loolu fii laa ko wax. Koo xamante ni da nga toog nga jox nit 5 millions, 10 millions, mu triandé la ay terrain wala ay visa, nga bëgg ñëw man ma wax si, da ngay fay 100 000 francs, ma daal di siy wax tafal la kooku. Parce que tàgge sax boo demee Walfadjri da ngay fay tàgge nit ku dee. Tàgge nit ku dee nga dem RFM di jàllale tàgge da ngay fay. Waxuma laa nag nga jël sa 5 millions, sa 10 millions, nga jox ko nit, nit kooku triandé la, nax la, nga dem police, police gisu ko, nga ñëw ne Kaliphone dama bëgg nga tafal ma kii pour nit ñi xamal ma fu mu nekk, da ngay fay. Tu payes 100 000 francs. Boo ko bëggee bisimilah, boo ko bëggut nga lijjantil ko sa bopp wala nga taal live nga taf ko nga wër ko. Boo ko demoon def communiqué RFM ay millions lañ lay fay ko. Man foowuma. Waaw, man foowuma. Mais boo ñëwee ne Kaliphone sama jëkkër daf ma dóor, sama jëkkër daf ma jam, loolu doo fay dërëm. Da ngay ñëw fii ñu traité cas bi. Boo ñëwee ne Kaliphone sama wujju moo ma liggéey sotti ma asib, doo fay dërëm. Kaliphone jànq bi moo sàcc sama or nii kana, doo fay dërëm. Lenn daal ngay fay. Kaliphone kii dama ko jox 5 millions, mu waroon ma yóbbu Amérique, jël sama 5 millions, gisuma visa bi, da ngay fay de. Parce que bi nga koy jox 5 millions bi fekkee ma yëguma tinuma, nga ñëw bëgg fii ma kaa ko àdduna yëpp gis pour sa xaalis génn, tu payes. Parce que boo amoon léegi léegi dëj nit dee, ñu ne sa papa dee na wala sa yaay dee, booy egg RFM ne sunu yaay moo dee, dañu ne tur bu ñëw da ngay fay. Mamadou Ndiaye ca Ndar, Daouda Diouf ca Amérique, Ibrahima Pouy ca Gox Mbàcc, da ngay fay. Te dañ lay may 10 personnes wala 15 personnes. Rien n'est gratuit. Kër gi ma dëkk damay fay, wifi damay fay, lekk damay fay, naan damay fay. Jamono fay lañ toll. Publicité yi ngi nii, ñii ñëpp alal bu dul jeex lañ ma jox. Rien n'est gratuit. Ok, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Donc on continue ci dans la joie et la bonne humeur. Ana kii waxoon day ñëw? Ana kii waxoon day ñëw balaa may ñëw sama beneen cas bi? Animu gisaguma ko fi de, gisaguma ko fi de. Oh, comme gisaguma ko fi nag, xaaral ma jàllaat tuuti publicité. Sali Kali, Sali Kali, sama frère nga taf sànq, ñoo bokk ndey ak baay. S'il te plaît, mën naa wax kooku sama raq la. Ay, Yàlla baax na, xaaral mu wala. Bismillah. Léegi xaaral ñu déglu kii di woote. Nee na mook Sidi Fall ñoo bokk ndey ak baay. Sidi Fall mooy ki ma doon yónnee message. Nee na dafa bëgg expliquer lu xew. Léegi jàmbaar, mën nga présenté wu, nga wax noo tudd ak foo dëkk.
Waaw gars yi, maa ngi leen di siyaare ñëpp. Man maa ngi tudd Bamba, di magu Sidi Fall. Man maa namp jox ko. Di wax ni avant tout maa ngi jégalu ñëpp, Sénégalais yëpp, di jégalu Jaara tamit, di jégalu Jaara ak Log Bomb. Vraiment maa ngi leen jégalu parce que tuuma kenn du ko teg jullit, kenn du ko teg sax doomu aadama, waxuma la ak jullit. Sama rakk bi nag, d'après li mu ma expliqué, dana ma daf la doon message, doo ko faale affaire yooyu. Mu ne xaaral mu jëm la impressionné, jëm la wax benn cas ba xam di nga dégloom affaire yooyu, ba xam di nga ko may nopp daal. Léegi nag muy créé ay wax rek naa la dama am benn ba xam mën nga ma confier benn affaire boo xam ne doo ko jàllale quoi. Si nga ko waxee bisimilah, mu tegal mu ne daa am benn kii, xawma Jaara moo doon sëy ak benn pharmacien, xawma affaire yi kërëb kërëb kërëb, maanaam di créer ay histoire quoi pour impressionner l'affaire yooyu. Yéen yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Waaw, nee na mu ngi jéggalu ñëpp, mu ngi lay jéggalu bu baax a baax a
Léegi moom ani moom kay buy jéggalu, moom na ñëw fi mu jéggalu, après ñu xool luñ koy wax rek, buñ koy jéggal, jéggal ko.
Waaw, léegi xaama jéem ko woo mu ñëw.
Waaw, woo ko, woo ko. Moom kay ndeyu mbill bi, moom mi def lu mu def, moom buy jéggalu moom moo war a jéggalu. Après ñii mu teg ñooñu buñ koy jéggal, jéggalu ko, sinon mën na si am problème bu rëy. Ñooñu nag ñoo xam seen xol. Ok.
Dëgg la.
Waaw, mais dégg naa si sa, waaw.
Maa ngi koy
Du moom numéro bi mu ngi dox, numéro bi mu ngi dox.
Numéro bi mu ngi dox, waaw.
Ajouté ko, ajouté ko si ligne bi fii, ajouté ko nga jéggalul ko, moom it mu jéggalu. Sénégalais yi di dégg. Après sénégalais yi dinañ xool ndax ku juum mën nañ ko jéggal. Boo jéggaloo, Yàlla baax na.
Waaw, xaama jéem ko ajouté.
Ajouté ko, ajouté ko. Waaw, nee na dafa juum, nee na daf ma doon bind message tout le temps mais du ma ko tontu. Léegi xaaral mu def benn affaire pour fu ma koy tontu. Loolu la andi lay. Kii moom muy ñoom jaara yi mu kii nag, xëy na ñoom jaara ñu ngi seetaan, ñoom moom seen xol, man moomu ma sama xol, du man maay jéggale, maa dul jéggale. Waaw, léegi dugg na. Waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Maaleykum salaam.
Sidi.
Waaw, Sidi Fall ci ligne bi. Sidi, na nga def?
Maa ngi fi Kali, naka?
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Photo yi ma wane sànq yow la, yaa def isbu bi noonu?
Waaw, dëgg Yàlla nag.
Yow isbu de baax lañ ko xamee woon, Sidi.
Waaw, may ma maam lu wax.
Da nga bëgg a leeral, bismillah.
Waaw, d'abord damay jéggalu Maam Jaara mi nga xam ne moom laa la wax ak mooy jabaru Log Bomb bi. Juste comme ni la ko Bamba waxee rek, maa ngi woon ci live bi, maanaam amul benn vidéo boo xam ne am na. Waaw, damay juste dama bëggoon wax, man dama doon vérifier ba xam sa numéro la, voilà, xool ba xam tamit yow wala faux compte la wala, moo tax ma doon créer, mais dara amul, wax dëgg Yàlla dara amul. Maam Jaara maa ngi koy jégalu baax a baax.
Da nga doon xool ndax faux compte la. Sama compte WhatsApp, sama numéro bés ba ma toog si TikTok bi ne sama numéro 77 121 30 24. Boo ñëwee sama WhatsApp di nga gis sama photo moo si affiché wu. Ba nga ñëwee, xaaral, dañuy dégloonte rek. Ba nga ñëwee neew ma "Salut, est-ce que c'est Kaliphone ou pas?" Waxoo ma loolu, message yee ngi fi. Danga ma ne "Salut Kaliphone", dafa am, da ngay déglu tuuti rek, s'il te plaît. Message bee ngi fii. Bu doon da nga doon xool ndax faux compte loolu faux compte, yaakaar naa di nga ma ne "Salut, est-ce que c'est le compte de Kaliphone?" Nga laajte d'abord. Defoo loolu. Da nga ma bind ne "Salut Kaliphone, est-ce que mën naa la wax benn cas, mais du ma si feeñ?" Ma ne la "Je suis à l'écoute." Nga bindal ma ni que Jaara bii di jabaru Bombe, dama yor ay vidéo lomotif fu muy laalante ak pharmacien bi nekk sama koñ. Ma ne la kuy Lëg Bombe? Nga ne ma xaw ma, mooy théâtre kat. Ma ne ko man kooku xaw ma ko. Ma ne la léegi envoie moi, nga bind ma, nga ne ma mu ngi téléchargé. Nga jékki-jékki envoyé ma vidéo Jaara, mooy bii ma wane Jaara di fecc. Xam nga yaa ma ko yónnee. Waaw, leer na wala leerul? Yaa ma ko yónnee. Ma ne la gel bi xàmmee naa ko ci TikTok bi, mës na abonné ci man, mais man abonné wu ma ci moom. Nii laa la waxee tamit. Nga yónnee ma lien pour ma cliquer ko pour gisi ji taat yi. Ma ne la man du ma cliquer lien. Nga mer, nga saaga ma. Nga mer, nga saaga ma. Xam nga saaga nga ma. Ma ne la léegi man lan laa la def ba nga saaga ma? Yow xaw ma la, xaw moo ma. Nga bind ma message ne ma yor nga ay tuunu jàmbur fu muy kattantee jabaru jàmbur. Ma ne la loolu mbaa leer na? Nga ne ma yor nga trois vidéo la. Nga yónnee ma vidéo Jaara fu muy feccee, nga yónnee ma lien. Ma ne la man du ma cliquer lien, nga saaga sama ndey. Waaw, man yow Sidi Fall, ana isbu ak saaga ay ndey?
Maa ngi jégalu.
Léegi yow da nga doon testé seen kër, ñàkkul ko tudd Kumba. Lan moo tax newoo ma Kali Kumba yor naa ay taatam? Sa yaay xaw ma ndax Astu la tudd wala lu mu tudd. Lu tax newoo ma yor nga say taatu yaay? Nga ñëw ba jëli Jaara.
Kali, Kali.
Da amul kali de, amul de. Wuy ma, wuy ma, fu dañuy jaar ci digg bi. Xaar ma coupé leen, xaar ma coupé leen. Amul kali, ci digg bi la ñuy jaar. Jaara yaay la di, Jaara yaay la di, jabaru jàmbur la, di jigéen. Nga coow toog ne da nga juum, da nga doon testé. Waaw, lu tax testé woo sa yaay? Yow yaa ma ñëw message be nekk nii. Man dëgg rek, dëgg rek, bu ñuy xeex ñu xeex, dëgg rek. Message be nekk nii. Waaw, amul kali. Gis ngeen bañ leen ne seen yaay, gis ngeen ni ngeen mel. Ah, ñu ne leen seen yaay ngeen mel. Léegi yaay jàmbur nag ak jabaru jàmbur, gis ngeen nu mu méttee.
Gis ngeen nu mu safee seen yaay rek ngeen ne Kali Kali, parce que mu ngi leen di blessé. Mu ngi nii, yaa ma bind fii, message bee ngi nii mu clair, rien que la vérité. Yaa ma bind: ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose aussi, bëgguma si feeñ. Waa fii lan moo tax nga ne da nga juum? Lan moo tax nga ne da nga doon xool est-ce que sama compte bi bu baax la wala baaxut? Pour man, booy xool compte bu baax la wala bu baaxut, boo ñëwee di nga ma ni salut, est-ce que c'est Kaliphone, je veux lui parler. Mais da nga ma ni ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose, mooy maanaam mën naa la dénk dara, waaye nag bëgguma si feeñ. Kon loolu mooy yow yaa ngi am loo war, am na loo nar, parce que yaa ko bind, mu ngi nii: ça va Kaliphone, je peux te confier quelque chose, mooy est-ce que mën naa la dénk dara mbala ma wax la dara, waaye nag aussi bëgguma si feeñ. Waaye lan moo tax nga ne bëggoo si feeñ? Kon xam nga ne lii nga nar du lu rafet, du lu baax. Ma ne la je suis à l'écoute. Nga ne ma bon, jabaru Luk Bombe bi Maam Jaara. Waaw, lan moo tax bindoo fii sa jabaru papa Fatou Ndiaye? Comme da nga doon foo, munoon nga ni bon, sama jabaru papa, sama yaay, mais defoo ko. Danga ne jabaru Luk Bombe, bañ nga ba dangaa tudd turu Luk Bombe. Man xaw ma kuy Luk Bombe. Ba pare nga ne mooy Maam Jaara, mu ngi nii, yaa ko bindal sa bopp. Nga ne moom laa yor ay vidéo wam muy sëy ak pharmacien bi nekk sunu koñ. Waaw, fii nga ne da nga juum. Bu doon da nga juum la wala da ngay testé ndax am nga xel, lan moo tax ne woo Kaliphone dama yor sama vidéo yaay fu muy sama yaay bi ma jur di tëdd gardien koñ bi? Waxoo ko. Jabaru jàmbur nga jëli ak jëkkëru jàmbur, nga ne pharmacien bi. Ma ne la c'est kii Luc Bombe? Loolu dalay wan ne xaw ma Luc Bombe, parce que mënoon naa la toog ne ah ok, Luc Bombe gaayen boobu, mais Yàlla xam na ne xaw ma ko, barke yonent bi, xaw ma ko. Léegi nga ne ma voilà sa femme, maanaam parce que dama la ne kuy Luc Bombe, comprendre loo fii, da nga yaakaaroon dama ne ah Luc Bombe. Nga ne ma voilà sa femme, nga ne jabaram. Ok, lii laa la audio, déglul.
Pharmacie bi fu mu nekk ak yooyu.
Déglul, lii laa la audio.
Waaw, ma xam. Dama comprendre kan mooy Luc Bombe xaw.
Ma ne la dama comprendre kan mooy Luc Bombe. Dafa leer non? Parce que dama bëgg nga leeralal ma. Déglul fii.
Dama comprendre kan mooy Luc Bombe, xaw ma lan ak lan, théâtre kat la wala lan ak lan, j'ai rien compris. Waaw, de toute façon boo ma joxee information doo si feeñ, kenn du xam yow la.
Waaw.
Mais danga may wax information lan la, kan mooy Luc Bombe ak lan lay liggéey, théâtre kat la wala lan ak lan.
Waaw.
Ak pharmacie bi fu mu nekk ak yooyu.
Waaw.
Danga may wax lu leer quoi.
Lii laa la laaj. Nga ne ma c'est lui qui est en rasta. Luc Bombe dafa rastaw, man xaw ma, mu ngi nii, yaa ko bind. C'est lui qui est en rasta. Kabara camarade de Zi aussi moo nekk noonu. Ma ne la envoie-moi, ma ne la yónnee ma. Nga ne ma il est en cours, maanaam loolu mooy yónnee nga ma. Kon fii ana test bi? Waa léegi ma ne la ok, si nga yónnee vidéo bu Jaara di feccee bi, gis nga mu ngi nii nga supprimer, gis nga heure bi nga supprimer. Mais man ku ma yónnee boo supprimer yàqu nga ko, parce que ñun ay kaakat lañu, parce que lii ñun dañ koy xaar ba su ne nit ñëw andi la ba pare supprimer. Moo tax boo ko nee taral day dem feneen, day dem feneen de.
Dem tëddal kii bi wala ay vidéo yu yàgg la.
Muy 18h59 ak 19h 0 minute, ñaar yëpp nga supprimer. Lii laa la wax fii, déglul.
Ah ok, gel bi la xaw ma, gel bi mas.
Ba nga ma yónnee vidéo si laa ne ah gel bii la, gel bi mas na abonné ci man, mais c'est comment moom wax loolu laa la tontu, déglul.
Ah ok, gel bi la xaw ma, gel bi mas na abonné ci man, doon ma bind message yàgg na, mais xaw ma ko sekk ñu wax noonu quoi.
Waaw.
Léegi pharmacie yi la doon tëddal, ana vidéo yooyu noonu? Pharmacie bi Grand Yoff la nekk.
Si nga ma audio nga ne ma pharmacie bi Grand Yoff la nekk sama koñ. Si nga ma yónnee lien yeeg yooyu, déglu li ma la wax.
Ana vidéo yi? Gisaguma vidéo yi. Ak pharmacien bi nu mu tudd, bu dee xam nga pharmacien bi nu mu tudd.
Nga yónnee ma ay lien ki kenn xamut, après dem supprimer. Lii laa la tontuwaat.
Capturé naa li nga bind yëpp, capturé sa numéro. Du dëgg, man fu mu ne nii cliqué wu ma sax lien bi, du ma cliqué lien, mais bu ma live dinaa wane sa numéro, ñoom dinañ dem cyber porte la plainte, dootoo ko defati. Capturé naa lépp, sa audio yëpp envoyé naa ko sama bopp, jaru ngay supprimer. Sa numéro am naa ko, sa audio yi dinaa la ko yónnee waat, dinaa live. Ma ne xale bu jigéen bi demal nga porte plainte numéro 76, dootoo ko defati. Yow xamoo ko ko sekkal sax.
Dégg nga kay, si laa la woon capture yi, won la ne que am naa ko de, sëñ bi, am naa ko de. Dégg nga, si laa la ko yónnee, ma ne la.
Du gis nga capture yi fi nga njëkk a wax ne Kaliphone dama la bëgg a wax dara, du ma si feeñ. Du gis nga wax foofu.
Gis nga, xam naa capturé naa ko. Ma ne la am nga sa audio yee ngi nii, yaa ma yónnee li, déglu loo wax fii.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay.
Waaw, Tan Bombe tiktokeur. Lu tax fii tuddoo sa turu papa wala sa turu nijaay wala sa turu frère? Nga ne Tan Bombe tiktokeur, nga ne ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañu. Mooy jëkkër ji tiktokeur la, jabaru tiktokeur la. Yaa ngi ñëw fii di yàq jabaru jàmbur, di duulal jabaru jàmbur. Léegi nga xam ne def nga ñaawteef, nga ñëw fii naan damaa juum. Dangaa juum. Lu tax juumoo si sa yaay wala juumoo si sa sœur, juumoo si sa tante? Loolu yombul nag. Jabaru jàmbur nga ñëw di ko jiin njaaloo, que pharmacien bi katt na ko, fekk ay duul la. Génneel vidéo yi kattante yi, yaa ko yónnee de. Bu ëllëgee di nga sa ismu bi di nga ko summi, sa ismu bi moom di nga ko summi de. Waa koñ bi yépp dootoo fa demati. Xaw ma seen yooyu ngeen di def. Déglu.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk.
Dégg nga.
Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a.
Nee na dam leen yàgg soupçonné. Waaye yow, pharmacie beeg jigéen di dem di laalante jeeg yooyu, looy soupçonné? Yow nga nekk isbu, doo lijjanti sa kurus yeeg sa téere yi, nga topp di soupçonné ay nit. Lu sa gat si soupçonné nit, da ngay police. Ay li mbaa jàmm. Déglul.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ.
Nga mën a fen. Tan Bombe tiktokeur, Tag Bombe tiktokeur. Man kooku xaw ma ko, yaa ma ko wax. Loo koy duulal? Loo koy duulal? Tey dafa daje sax nga daje Kaliphone. Tey scienceal boo daje woon ak beneen liveur, day ñëw ne la vidéo yéegi nii, xaaral ma ñëw ma chantage ko, nga am si ma am si. Mais daloo si. Man encore une fois, Sénégal ba mu daj ay ati at maa ngi si réseaux sociaux, kenn mësul toog ne kaa bi tey Kaliphone moo woo benn kumba wala benn paate nee na taati noo ko laalee, noo ko fóonee. Man sama yoon ci fóonante jàmbur, sama yoon ci kattante jàmbur, sama gat. Mais boo xeexee ak man nag, ma yor say tuun, ma partagé ko, parce que xeexee andi loolu. Ok.
Ak Bombe tiktokeur la, tiktokeur, ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Ñoom ñaar ñëpp ay tiktokeur lañ. Pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Waaw, man nag dama leen yàggoon soupçonné quoi, mais man maa def sama investigation ba xam ni kii am na lu mu war a sekk, parce que dama leen doon gis di seen oto mu koy yóbbu lu bëri te man xam
Mu ne gis oto di ko yóbbu lu bëri. Ana isbu war a jàkkaarloo xasida yi di ko jàng suba ngoon gu dóog bëccëg, nga toog fi di duul. Ana isbu ak duul? Ay, génnal si li nga ne.
Oto Lok Bomb bi.
Ay, déglul.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag. Mu waxee dëgg.
Dégg Ma ne la sëñ bi, vidéo bi avant waa ji di ko takk la wala ba ko waa ji takkee ba pare? Nga ne vidéo bi avant waa ji di ko takk la. Kon yow ba léegi fii yëpp da nga juum. Information yi nga joxe ba pare ngay reetaan fii. Gis nga reetaan bi mu yónnee nii, reetaan. Gis ngeen reetaan bi moo yónnee, reetaan bi. Déglul.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag. Mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense. Quatrième bi moo leer.
Mu ne trois vidéos la, quatrième bi moo leerul, ma supprimer ko. Yow nee nga yor nga trois vidéos, léegi génnee ko ñu gis vidéo yi trois.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag. Mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense. Quatrième bi moo leer, moo taxoon ma supprimer ko. Conservé naa trois vidéos yi.
Dégg mu ne conservé naa trois vidéos yi. Nee na quatrième bi la supprimer, mais conservé naa. Ba léegi da nga doon xool ndax faux compte la wala leneen. Nga ne da nga conservé trois vidéos. Déglul fii.
Non, vidéo bi avant mu koy takk la nag. Mu waxee dëgg rek, avant mu koy takk la. Waaw, pharmacie bi Grand Yoff la nekk. Trois vidéos je pense. Quatrième bi moo leer, moo taxoon ma supprimer ko. Conservé naa trois vidéos yi.
Dégg mu ne conservé naa trois vidéos yi. Lii laa ko tontu.
Du mu ngi noonu. Du gis nga say capture ak say audio. Lii laay teg si live bi, joxe sa numéro téléphone. Foo mënti nekk nañ la localiser, dootoo ko defati. Du leer.
Du gis nga, ma ne ko dinaa joxe sa numéro téléphone, foo nekk dinañ la localiser. Si laa dem cliquer kiiwam, ma gis li nga xamante ni mooy Instagram am. Lii mooy Instagram am, Sidi Fall la tudd. Du gis ngeen, moo nekk nii, Sidi Fall a ngi nii. Bu doon xale bu ndaw sax, waaw, magum jëmm kii dem am jabaram, ngay dem di mën a duul, di lijjanti ku ko kat ak ku ko kattul. Te ngaa lijjanti say katt, bàyyi kattu jàmbur. Mu ngi nii. Baye boo nga dindi lii, delloo ko isbu yi. Lii moom delloo ko isbu yi rek. Lii moom wax dëgg fa Yàlla saa waay, dellool isbu yi, dellool isbu yi, yii dellool, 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 dellool. Kii moom saa waay moom génnal ci xasida yi. Lii moom kaay jël sa lumière. Kii moom xam nga ni sama gaay capturé leen lii yépp nag. Après bu ngeen lii Facebook am la tamit, Facebook. Gis ngeen trompeur yi, ñii ñooy jàpp souvent yenn booy di dugal seen loxo yi si tuun yi. Ay trompeur lañ. Bu ko defee Kaliphone bu leen fi kaawee, ñu naan Kaliphone Kii ku baax la, kii nii nit ku baax la, du siggi xool nit. Ku baax mu ngi fii di duulal ay nit. Ah, ku baax mu ngi fii di duulal ay nit. Lii mooy baax. L'apparence est souvent trompeuse. Moo tax tubaab du gis abbe bi sax du ko wóolu. Sénégal nag, ku ñëw solu ndeyam lii rek, ngeen ñëw naan kii nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku am diine la, sëñ bi rek lay topp, sëñ bi rek lay topp, sarab ndeyam. C'est-à-dire Sénégal moo dul réew, Sénégal moo dul dëkk. Parce que nii xoola si yii la ñuy juger nit quoi. Nit ki sol na ngandi xaftaan, sol na ab mbaxanem, def ay lunettes, xam nga naan kii sëñ bi leer, sëñ bi rek a nekk si yaramam leer, bàyyi leen di tuumaal gor yi, leeru sëñ bi. Gis ngeen nii la ñu mel, mooy ñii gàmmoog ñii raas diem. Xam ngeen ne ñii sëñ bi leer nekk si ñoom, ñuy dundee Ahmadou Bamba bi, di dund xasaayiti, ñooñu seen yoon nekkul ci yëfu jàmbur. Seen bët yi dañ koy sëgg ci suuf, duñu siggi xool nit. Xasaayit bi, sëñ bi, alxuraan bi, Yàlla, yonent bi. Mais yow ngay dem bay ubbi compte TikTok di jaay waane, di téye ay verre. Ana photo ak ay téye ay verre? Gis ngeen affaire àdduna leen ñaf ñor. Photo du si téye ay lunette di siiñ. Gis ngeen cagasu sew si yépp, ñi ñoo leen di gàtt si suuf. Gis ngeen leen, bu ñu waxee ñu naan bàyyi laat, bàyyi laat trompeur yi. Léegi bu ngeen gisee borom jiin yeeg borom tiset yi, ngeen di saaga seen ndey, tandis que ñu bari ñu si bon ñu ngi nii, ñoo yàq société bi. Du ñu ay nit, du ñu ay nit. Mais Sénégal malheureusement ñii la ñu gën a bëgg ka genre Kaliphone. Gis ngeen ko fii, waa baal ma. Ban heure? 19 heures 10. Mu ne ma waa baal ma, mu ne ma waa baal ma, damay tooñ rek. Da ngay tooñ, andiwoo sa yaay, andiwoo sa papa, da ngay tooñ. Booy tooñ ci doomu jàmbur nga koy tooñee, te ñu ne la tooñ baaxul. Léegi leer na pour yéen ñi doon naan bad buzz. Du gis nga woote na, magam woote na. Man sawaay ay maa mag loolu nag, man maa mag ay bad buzz. Man ancien gloire la. Li ma la laayefal tax ko muy téere. Man awma jot di créer ay sos pour dugal ci nopp sénégalais, parce que ñu bëri naan way Kaliphone temps yi coow bi mu am moo tax mu créer lii pour nit ñi ne ko da ngaa baax, yaa ngi suturaal jigéen. Man sarab ndeem, man sama nekkul ci loolu. Ba ma commencé live ba tey, amul ku mës a ñëw ne Kaliphone daf ma woo ci live am bi, nee na bu ma waxul nu ma tëddee Ibrahima wala Daouda daf may kaa. Sama yoon ci kattante jàmbur. Olof laay wax pour mu leer nag. Ku kattante sama yoon nekku si, ku fóonante sama yoon nekku si, ku juutal sama yoon nekku si. Mosuma kaa loolu. Mais nag boo kattantee ba sa taatu neen tourné, nga xeex ak man, ma jël sa tuunu nee ni partagé ko muy xeex. Man noonu laa mel. Sénégal ni mu toll, mbindeef du génnee audio ne Kaliphone de mës na ma woo ci live am, ne ma ngoon ñëwal ci live bi, dama am say photo, dama am say vidéo. Sama ngañ nekku si. Te pourtant chaque jour dañ may andi lu mel nii. Chaque jour Kaliphone dama am lomotif diw, dama am ñaata nga may fay. Ma ne sarap ndem, man lomotif du ma ko jënd, lu ma koy doyee? Même bu rugi bi, barki yonent Yàlla Muhammad, ñu bari ñu ngi naan jëkkër bee ko yónnee. Benn numéro bu nekk France moo ma ko yónnee, mooy ba coow li amee. Mu ne ma Kaliphone, rugi nekk fii di jaay réew du la kii, ñu ngi saaga sa yaay, xoola taatu nee nañ. Loolu moo tax rek ma dugal ko Telegram. Billahi wallahi wa taala. Mais man je m'en fous, aw ma ku may rendre compte. Man aw ma ku may rendre compte encore une fois. Léegi leer na. Léegi nag day baal ak du baal, loolu xëy na ñoom ñii ñu tooñ, xëy na ñoom dinañu leeral seen cas. Waaw, en attendant may ñëw ci beneen cas bi, da ngeen may ma dem tamit service commercial tuuti. Ku yàqamti tamit bu la neexee nga dem, parce que kaanaa ba tourné kenn si yéen jox ma 10 dërëm, tandis que service commercial yi tarkalla maa ngi siy gis sama bopp. Allez, ñu dem Amérique, ñu dugg États-Unis. Jël leen numéro bi gaaw, jël leen numéro bii gaaw, jël leen numéro bii. Yéen ñi nekk Amérique, yéen ñi nekk France, foo ngeen mënti donc, Albazar ñëw na si yéen. Yu baax ñoom ñoo koy jaay.
Mbàjj la lii lépp, mbàjj yu baax yi, qualité yaa ngi nii. Dañuy joxe en gros comme dañuy jox détail, yuy jóge ba Corée, Corée du Sud. Ay original la nag, daw leen gaaw. Mbàjj la lii lépp.
Waaw.
Mbàjj yu baax yaa ngi nii, mbàjj yi aussi jóge ba Corée, de la bonne qualité yi, jean yu baax. Bazar boutique nag, nee naa leen boo leen nekkee ba Amérique, ba Afrique, foo leen mënti nekk rek, dañuy livrer fépp fépp ci àdduna bi.
Xoolal ma yi jean yu baax bi tamit, am na ay bas yoo xam ne mën nga ko jiital pour sedd bi, de la bonne qualité.
We call it tights.
Yeah, tights, ok. Mbàjj yu baax yaa ngi nii nag. Man mbàjj mi daf ma intéressé. Fa neex de. Xoolal ma lii, wow koŋŋ la def xeere. Mbàjj yi baax ci sedd bi. Ndeysaan, foo mënti nekk mën nañ la ko livrer aussi. Waaw, bii moom, waaw, bii bu baax bi la, dara riisu fi, dara tireekuwu fi. Waaw, bii bu baax bi la. Bazar Boutique, woote leen ci numéro bi, envoyé leen message, ok.
Donc mu ngi noonu, Bazar Boutique a ngi noonu.
To Columbus, Ohio. Gis ngeen ko tey, li ma leen di wan mooy Bazar Boutique. Bazar Boutique, lépp loo leen mën ci soxla ci seen wàllu kër rek mi ngi fi. Let's go and see, let's check it out, what we got out here. Ah, ak mois de décembre bi ñu toll, xoolal ma yi sañse yu baax yi, dàll yoo xam ne boo amee xew am na fi, lépp loo mënti soxla. Xoolal ma yi ensemble, and everything gotta go. Bazar Boutique mën nañ la ko jox en gros comme mën nañ la ko jox en détail. Am nañ fi ay tissus, am nañ fi ay yére yu baax. Xoolal ma lii, macha Allah. Bazar Boutique nag lépp lay dem, lépp yi pochette xew. Boo amee sa xew soxlaatoo ngay dem fenn, fii rek la. Gis nga dàll yi, whatever you guys need, we got it in here. Texal, envoyé message ci numéro bi. Boo ci wootee rek, gis nga yéen ñi nga xam ne ngeen yor seen salon, am nañ fi ay dara. Look at all these. Lépp dañ koy bazar nag, it must go. Ay abaya yu baax, de la classe. Wala ma lii avec des prix abordables. Ay jaget yu baax, prix yi dañ leen koy wàññil. Waaw, booy julli, xoolal ma lii ak robu capuchon yi. Xoolal lii. Bazar Boutique ñi ngi nekk fii ci Hamilton Road, en face Madina. Am nañ aussi ay jaget pour sedd bi. Comme actuellement ni dañu nekk ci saison froide bi, am nañ ay jaget yu baax, de la qualité. Xale ma woon.
Donc mu ngi noonu. Ah, yii yëpp am na Bazar Boutique.
Mais Fadum, lii Rafet na.
Mën nga jënd di jaayaat aussi. Ah, prix en gros am na.
Ça c'est pour les grandes dames. Ah, nga nekk ci kër gi rek, ah, fël-falaale yi mooy fël-falaale. C'est de la qualité, du ruus, du tireeku. Am nañ fi nag qualité bu bari, quantité bu bari, am nañ fi couleur yëpp. Daw leen gaaw ngeen ñëw ci nu mu gën a bare. Waaw, boo leen bëggee en gros tamit mën lañ leen ko jox, boo leen bëggee détail mën leen ko jox. Woote leen ci numéro bi ngeen ñëw.
Mu ngi noonu.
Mais Am nañ fi ordinateur daamine aussi, day dessiné ba mu nice.
Bazar Boutique a ngi noonu.
Bazar Boutique lépp yor nañ ko fi, lépp.
Mu ngi noonu, ah, lépp lañ am.
Am nañ fi mois de Décembre bi dafa sedd, gis ngeen, dama leen koy woon ngeen gis ko, ay jeget yu baax, de la qualité. Bazar Boutique.
Donc bi ñëwoon nañ ci sànq. Donc mu ngi noonu.
Ustensile de cuisine, Bazar Boutique lépp ay dem.
Lépp la am, lépp.
Lépp dafa war a dem ci nu mu gën a gaawee.
lépp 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 lépp. Mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique.
Am nañ fi ay sac, am nañ fi lépp, te lépp en gros lay demee. Ah, mais Fadum, li rafet na. Ah, ça c'est la grande dame. Li rafet na de. Ku ci bëgg tamit, am nañ fi couleur yëpp, am nañ fi aussi size yëpp, taille yëpp am na. Waaw, ok. Aha, Bazar Boutique la nekk. Xoolal ma lii, ah.
Kon ci États-Unis, wooteel si numéro bi.
Call the number, guys. Am nañ fi aussi, boo bëggee am sa jus, foo def sa jus, xelil say goro, teral say njëkke, lépp fi la nekk. Am nañ fi aussi tailleur boo xam ne day ustensile de
Mu ngi noonu. Donc gis ngeen ko, yii ñëwoon nañ ci. Ma daal di ñëw nag si yi nga xamante ni yii ñëw nañ ci. Foog ma wàññi après vidéo yi, ngeen baal ma. Yëpp ñëw nañ ci. Ma ñëw si yii collier yeeg yii yëpp, macha Allah. Bazar Boutique mu ngi foofu ca Columbus, ah, Ohio, noonu la. Donc numéro téléphone bi daal mu ngi noonu. Yéen ñi naan fan la nekk ci États-Unis, yaakaar naa ni numéro téléphone bee ngi noonu. Boo wootee rek, fépp foo mënti nekk, waxuma la rek États-Unis, Sénégal ak France ak Japon, gis ngeen collier yeeg chaîne yeeg lépp am na ko. Bazar Boutique ay sénégalais ñoo ko moom, di ko jaay yu baax a baax a baax a baax. Tarkala mu ngi nii, gis ngeen sance yi yëpp ñoom la. Bazar Boutique am na ko fële ca Amérique, te yu baax la nag. Waaw kay, gis ngeen ko, lii dafa civilisé, dafa rafet te cherul. Gis ngeen montre yi. Waaw, yéen ñi di ree, xëy na sama anglais bee kiiwut. Waaw, Columbus, Ohio. Donc mu ngi noonu, Yàlla baax na. Donc mu ngi noonu, gis ngeen ko, yii yëpp ay bracelet la ak ay chaîne. Donc mu ngi noonu ca Ohio, Columbus. Waaw, Ohio, Columbus, foofu la Bazar Boutique nekk. Numéro téléphone bi jël leen ko. Boo nekkee France, nga nekk Angleterre, nga nekk Sénégal, foo mënti nekk ci àdduna, boo leen woowee rek, incha Allahu rabbi yi di nga mën a am si yi may wone nii. Ñoom it suñu ay partenaires lañu, macha Allah, ñu ngi leen di kontaane depuis les États-Unis d'Amérique. Waa Ohio Boutique, waaw, liggéey rek liggéey, te lii yëpp ay jigéen a ko moom nag, macha Allah.
Waaw, donc mu ngi noonu tarkala, gis ngeen ko, chaîne bi dafa ànd ak ay jaarom, mu ngi rafet macha Allah. Wooreen rek téléphone numéro, bu ko defee ngeen mën a jënd di jaayaat, surtout yéen ñi bëgg jënd di jaayaat nag. Waaw, surtout yéen ñi bëgg jënd di jaayaat. Waaw, woo leen ko rek ngeen daal di gis seen bopp yéen ñëpp, gis ngeen ko. Waaw, lépp la am. Lii rek dam leen ko won tuuti tuuti. Kii mooy sunu sàcc bi, sunu triant bi. Dinañ ñëwaat si moom. Balaa boobu tamit xam naa foog ma ñëw si Sira Faye, kii borom diw yi baax yi.
Ñooy ñëwaat beneen yoon benn tey si Faye Biram Skin Care, indil leen saabu fruit. Fruit boo ko déggee si ñun Gambien si moo nekk fruit.
Waaw, Sira Faye borom diw yi baax yi.
Mu ngi noonu, saabu bi nga xam ne fruit kese lañ ko defaree, vitamine C, lemon, orange. Yéen a ngi gis collagène ni rose, rose si biir, yéen a ngi koy gis ni saabu bu rose bi nii savon de collagène la. Yëpp lañ leen jël boolanteel leen ko, defaral leen ko ba mu baax lépp. Ah, lépp si lii si seddaay bi. Déggoo sama xarit bi nee na ma xoola jox ma ko du lii moom defe naa ñu lekk ko sa moo gën a jekk pour nit sangoo ko. Macha Allah, saabu baa ngi nii, ñoo leen defal saabu bi spécial rek pour sedd bi. Gaaw leen def leen seen commande.
Sira Faye mooy jaay yu baax yi.
Gaam dañ la koy boole sa gaam yi.
Waaw.
500 ml.
Yu baax yi Sira Faye moo koy jaay, contacté leen ko.
Asalaamualeykum, ñun waa Faye Biram Skin Care ñoo ñëwaat beneen yoon pour wan leen suñ saabu yi nga xamante ne daa am vitamine C, am lime, am orange ak glutathione. Boo ko jëlee nga sangoo ko, raxasee ko sa kanam, dafay mel ni dangaa def. Ku ñu bëgg a jot dangay oote si 919 258 1684. Yéen mi dëkk fii Amérique te jàngale angale, xam ngeen ne lii bisaab la. Bisaab mooy bisaab bi ñu defaree juice. Waa Gambie ñu ne wonjo. Macha Allah, képp koo xamante ne jënd nga suñ gaam dañ la koy may. Mooy body scrub bi ak saabu bi nga xam ne boo ko raxasee sa kanam soxlawut sax nga def sa kanam gommage, da koy dindi ba mu set wecc. Yéen a ngi gis orange yi, yéen a ngi gis orange yi nii ak limon yi, moom lañ ko defaree. Macha Allah, képp koo xam ne soxla nga ko, soo soxlee, soo commandé gaam dañ la koy may, day àndaale sa ay gaam. Dafa am vitamine C, am collagène ak lépp ngi si biir saabu bi. Raxasee nga ko sa kanam rek, moom mi ne danga gommage sa kanam, lépp la am si biir. Macha Allah. Body scrub yaa ngi nii, bisaab lañ ko defaree ak karité. Ku xam karité, ku dégg karité xam ne sedda moo ci gën. Body scrub yaa ngi nii yépp bisaab lañ ko defaree ak karité. Ku commandé si Faye Biram Skin Care dañ la koy may, yëpp dañ leen koy may incha Allahu rabi. Dafay àndaale ak seen gaam yi. Ku ko soxla da ngay woote 919 258 1684. Macha Allah, Faye Biram Skin Care moo fi ñëwoon rek pour wax ak yéen.
Yéen ñi di naan ñaata?
Ñun waa Faye.
Yéen ñi di naan ñaata, bés bu ne ma wax leen ko. Da ngay woote si numéro WhatsApp bi, da ngay def +1 919 258 16 84. Mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique. Nee naa la nag, bu dee ay 30 000 nga yor, bul woote. Boo yoree 40 000, bul woote. Kii diw yi muy jaay ay 80 000, 100 000, 150 000, 200 000 la jëm, parce que diw yu baax lay jaay. Bu la ko jaay si 3 fan nga commencé gis résultat. Jeeg yu rafet yi ngeen di gis biir Sénégal yépp, ñu leer naññ ba seen leer jaaxal leen, kii moo leen di jaay. Kii mooy docteuru diw yi, kii mooy docteuru leeral yi. Produit yu baax la, jigewul beneen dëkk lu dul fële ca Amérique. Donc ñi ko ñam xam nañ ko, macha Allah. Jéegi pare yépp moom la ñuy song. Ku yor sa 20 000 nag, desal Pikine ak Thiaroye ak Dalifort. Ku yor 30 000, desal Parcelles ak Boune. Mais pour nga dem Amérique moom, di nga laal 100 000, di nga laal 80 000, di nga laal 30 000. Damay bañ ngeen nekk di ko woo rek di ko naan diw bu 30 000 laa bëgg ak diw bu 40 000. Doo am, bul sonal sa bopp, bul yàq sa temps. Waaw kay, kuy bëgg lu baax moom da ngay def xaalis. Comme yéen a bëgg leer, génne leen xaalis bi, Yàlla baax na. Léegi faw ñu ñëw fii tamit, animu sax, faw ñu ñëw fii, xaara, faw ñu ñëw fii, ani xaara, Medina Baye africaine, animu sax Medina Baye. Waaw, kii moom, kii ay màdd la leen andil. Andil nañ leen màdd yi bees tàq ca Amérique. Gis ngeen numéro bi, jël leen ko: 50 43 27 91 32. État boo mënti nekk ci biir Amérique, contacté rek waa Medina Baye Africaine boutique. Nee naa leen lépp loo xamante ni soxla nga ko ci yëfu mbiru Sénégal, marché Castor lañ leen andil rek, sàndil leen foofu ca digg Amérique. Caakiri am na ko, am na màdd, Am na jàllaaba, am na sajaada, am na ay cin, lépp loo xalaat muy diwtiir, lépp lépp loo xalaat rek mu nekk marché Castor ak marché Thiaroye, wootal si numéro bi ñu livré la ko, rawatina yéen ñi nekk biir États-Unis d'Amérique. Donc ñooñu ñëpp suñu ay sponsor la. Des na ñeneen ñi, xam naa ne boo ñëwee si beneen cas bi ñu daal di leen jàllale. Macha Allah, ñoom it maa ngi leen di kontaane. Yéen ñi nekk France, madd bu neex. Ah ouais, mu ngi noonu. Donc yaakaar naa ni yéen a déggandoo ki nga xamante ni mooy Sidi lu mu wax ak frère am. Waaw, nee nañu dañuy jéggalu. Waaw, man nag du man maay jéggale. Waaw, man moom saaga na ma moom. Waaw, man moom daf maa saaga. Waaw, daf ma saaga de. Ah, saaga de la ma def. Waaw kay, léegi nag attends, qu'est-ce que je voulais dire? Xaar mu waat waa ji, xëy na mu jéggalu. Mu ngi noonu, parce que sànq dama ko wax kii wax mu mer, waru doon mer nag. Waaw, waru doon mer, mais bàyyi ma waat frère bi rek, xëy na mu jéggalu rek, bu ñuy amee xol yërmande rek jéggal. Allo?
Kale, naka mu?
Waa jàmbaar, ziar.
Barki Seydina Muhammad, man maa ngi sukk. Du man maa la man du man maa def jëf ju ñaaw ji, mais sama rakk moo ko def. Te sama rakk ko defee dafa mel ni man maa ko def. Yaa ngi dégg?
Def na lu ñaaw de moom.
Def na lu ñaaw te wallahi lazim, barki Seydina Muhammad, man gëm naa ni dafa bëggoon attirer sa attention kese moo tax muy créer ay affaire. Yaa ngi dégg? Mais xamul Jaara, musul gis Jaara ba teg ba lu si TikTok. Barki Seydina Muhammad, ku dee ak sa bàmmeel. Ñoo ngi jéggalu devant tous les Sénégalais, te man bu ma sañoon Jaara yéeg fii sax, xaw ma mu ngi fii wala bu ma mënoon am numéro ma jéggalu.
Waaw, bon, sànq ne woon nañ Jaara def na demande, mais xëy na ñoom ñu ngi seetaan, xëy na Jaara dina am réponse bi, wala xëy na, je sais pas, ay waajuram dinañ ko wax li mu war a wax, c'est-à-dire sinon nga renseigné rek, xëy na di nga am numéro Jaara. Pour yéen ñi naan xale baal ko, man saaga la ma def, baal naa ko saaga bi. Moom daf ma saaga, wax dëgg Yàlla.
Non, du yoon, du yoon.
Daf ma saaga.
Te Yàlla Te li gën a garaaw, barki Seydina xam ne kii maanaam kenn mësu ko xamee ci yii sax.
moo ko wax.
Xëy na man daal xaw ma daal, te xale bu ndaw la, barki Seydina Muhammad. Xelu xale ko jàpp rek, xale bu tuuti la, judduwul. Man mii di magam sax judduwul.
Moom isbu lay def, te isbu ku ko wax xam ne Maam Jaara tur bu sell la, Maam Jaaratullah. Waaw, yow nga ne isbu nga ñëw nga ne Maam Jaaratullah, ngay ñëw di yàq Maam Jaara. Loolu moom dana xaw a kéemaan. Xëy na ñoom ñoo bokk mbuus mi, bu ñu waxtaanee dinañ jubóo.
Dëgg la, man gëm naa ne bu xamoon ni si ay live yi lay mujjee, wallahi du jéem a attirer sa attention ba lay wax yooyu sax. Daa bëggoon wax ak yow rek, xam nga ñu bëri ay wax ak naakal yi, affaire yooyu da leen neex quoi, comprendre nga?
Ah.
Te barki
Mais nu mu ñëwee ñaaw na de, mënoon na ñëw bu ma bindee message jotuma. Mu xam ne jotuma. Wala bu ma bindee sax ne ma kali woo naa la ba sonn jotuma. Waaye daf ma wax yi may wax, waxu maa leen topp, maa leen kii, mu ngi noonu daal. Bon, excuse bi la teg tamit, excuse am dama ko koy nangul. Mais excuse am bi, lu tax mu def ko li moom oyof na de.
Non, déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, lu rëy la def te lu ñaaw la def, barki Seydina Mohamed.
Waaw.
Lu rëy la def te lu ñaaw la def. Ñun sunu askan yi kenn xamewuñu affaire yi, barki Seydina Mohamed. Xasida yi rek la xam.
Léegi boos, xaw ma boos bi fi duggoon sànq. Boos, bu dee mën nga dugaat ci live yi, wala nga xool Jaara, bu dee mën na mu woo WhatsApp wala leneen, mu ngi noonu. Léegi sànq dañ doon wax, man it ma mer parce que li mu wax ni que da doon foo, ma ne ko Jaara yaay la, lu tax moom jëlul ay waajuram foowee ko, foofu laa doon waxee, te tamit Yàlla dëgg la bëgg. Waaw, léegi dugal ko moom mu expliquer Sénégalais yi, mu baalu Sénégalais, xëy na yaram yi dina daw, gars yi ki dugalaat ko, amul solo. Dugalaat ko. Ok, léegi nag mu ngi noonu. Waaw, après nag ñoom ñoo yor baal, xëy na Maam Jaara xolam dina ko baal. Waaw, léegi Sidi.
Waaw.
Waaw Sidi, yow nga ne jëf ji nga jëf, lan nga si, lan moo tax nga jëf ko? Dëggantaan njaay rek sa diggante ak sa borom nag, boo juumee nga ne juum nga, mais lu tax nga jëf-jëf ci?
Maanaam képp juum kay laa def, juum.
Da nga juum.
Juum ci boppam laa def, mais li ma wax noonu dara.
Seytaane Seytaane daal moo la mën.
Waaw, moo ma mën, waaw.
Mais Jaara, foo ko xamee yow?
Waaye nag bëggoon naa jot, bëggoon naa jot Jaara nag, wax dëgg Yàlla, jéggal bu baax.
Foo xamee Jaara?
Jaara xaw ma ko, moom tamit xamuma.
Xamoo Jaara?
Déedéet.
Ñëwoo andi Kumba, ñëwoo andi Daaw, da nga andi Jaara. Bombe tamit xamoo ko?
Non, ñoom ñëpp xaw ma leen.
Ok, ñëwoo andi Ousin, ñëwoo andi Tafa, nga tudd Bombe, ba tey xamoo leen.
Loolu yëpp dëgg la.
Ok.
Man
Seytaane moo la wax loo daal nga ne Jaara, seytaane wax loola nga ne Bombe.
Waaw.
Ok.
Wallaahi judduwul, xale bu tuuti la, judduwul.
Si loolu ay rab daf koy def.
Waaw, ay rab da koy def.
Waaw, ay rab da koy def. Yàlla baax na. Léegi ñu déglu tuuti, xëy na ñee dinañ yëg après ñoom bu ñu yëgee.
Téléphone ngir te téléphone ngir jëmmi Seydina Omar rek, numéro Jaar bu ma ko mënee am wala numéro boos.
Man de wax dëgg fa Yàlla aw ma numéro Jaar. Xëy na ñoom ñu ngi dégg, xëy na après dinañ ma contacter, mais aw ma seen numéro, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, maa ngi leen di jégalu de.
Léegi balaa boobu xëy na am na ñu bëggoon laaj dara. Sëñ Babacar, dafa am loo si bëggoon wax wala lan?
Waaw Kali.
Waaw.
Leen di nuyu, di leen ziar lu bëri. Xam nga man moom wax ji lenn moo ma ci tuuse quoi. Bi nga tuddee yaayam, mag ji dafa jóg ni bërit tàmbali di wax. Waa Jaara yaay la, bu juree doom yaay la, bu jurul doom yaay la, te yaay lay dooni ëllëg, te dafa war a am jëkkër, te derem dafa war a set. Ndax Jaara man bi nga sa live bi nga nekkee di publicité romb naa, déglu leen rek, bi ma nekkee di publicité man romb naa live fam léegi. Am benn gayan ni ko coupé live bi, bul dem ci live fa Kaliphone sax pour leeral dara, bàyyi leen ak Yàlla. Jaara coupé live fam bi. Waaye problème bi mooy yow ñi ngi tudd sa yaay, nga tàmbalee gis sa bopp. Léegi dem jëy yaayu jàmbur ñëw teg ko ci internet bi. Problème bi mooy Sénégal, gis nga Kali, kii waruñu koo baal. Man affaire bi nekkul soxor de, ñun ñëpp ay jullit lañu. Ndax Yàlla wala xadd karam naa ban ni doomu aadama la wax. Ñun ñëpp ay jullit waaye dañ ko waroon a bàyyi.
Xaaral, xaaral, xaaral mu daanal rek, après di nga wax.
Da ngay déglu. Waruñu ko woon a baal.
Waa, xaaral mu daanal.
Déglu leen.
Xaaral mu daanal rek, gannaaw.
Déglu leen, déglu leen.
Waaw, ñëppay juum. Xaaral mu daanalee nga am wax.
Xama ni magum jëmm la, deful dina jàpp ko, juumul, deful dara. Kii muy waxal naan dafa juum, bu ko joxoon 20 millions suba ni ko demal nga business, mu dem business. Magum jëmm bu toll nii jël numéro téléphone Kaliphone, fekk fi profilu Kaliphone, kon loolu juum amu ci. Xam nga Sénégal yi dañoo war a bàyyi naafiq ku law xaq walaw kaana. Jël doomu jàmbur taf ko fii, yàq ko, après nga ñëw fii toog ci live bi naan damaa juum. À quelle raison juum? Fii juum amu fi. Li muy def moo ko tey. Sénégal yi bàyyi leen affaire def affaire maanaa déglu sa waay sëñ bi déglu ba pare.
Ndax moom dama lay laaj ndax moom moo taf doomu, moo taf Jaara, kon moo taf Jaara.
Taful Jaara.
Waaw, Jaara kenn tafu ko fi, moom moo joxe
taful Jaara, wante moom moo jël ay vidéo Jaara. Waaw, da ngay déglu sëñ bi, da ngay déglu, dama ne la man bu ma namee yéene nit kaso. Waaw, da ngay déglu rek, da ngay déglu ma expliqué la, dama ne
wax rek, loolu du problème, du moom nekkul Jaara de.
Dama ne la man personnellement, man sëñ Babacar, su ma namee yéene nit, su ma namee yéene nit kaso, man Yàlla naa fa jiitu. Su ma namee yéene nit lu bon, Yàlla naa génn fi camion mbëkk ma faatu. Man awma soxla pour yéene Kaliphone mi, xam naa bu baax. Man yéenoo ma nit kenn lu bon, waan dama ne la dafa am leen loo xam ne bu ko nit ki defee dañ ko war a dem porter plainte, dem tëj ko benn 3 mois wala 4 mois, génnee ko ci internet bi, def ko journal ba bu ëllëgatee kenn dootul am fitam pour def ko. Tey jii nii kii bu doonee góor dem yàq benn jigéen te ëllëg mu war a dem takk jabar nag, moom xanaa ëllëg du dem takk ji jabar, du am ay doom. Yow mii nekk grand frère am, xanaa doo dem takk beneen jigéen ci beneen kër jàmbur am ay doom? Xanaa Jaara moom yaayam ëmb ko, nàmpal ko, jur ko, mu nekk ci mbedd mi, ëllëg ñu war koo takk mu dem ci kër pour sëyi. Bàyyi leen di dugg ci ménage su jàmbur yi ak kër jàmbur yi ngeen di bàyyi.
Babacar. D'accord, sëñ Babacar.
Ok, maa ngi tëj sama micro.
Frère, am na loo bëgg a wax, ñu ngi lay déglu.
Sëñ Babacar mii li mu fi wax nii yëpp dëgg la, yaa ngi dégg, mais boo nangoo ni jullit nga rek, nangol ni amul ku dul juum ci àdduna, amul. Mag sax day juum, waxuma la xale. Yaa ngi dégg, kii ñëw na bëgg impression, bëgg a attirer attention ak Kaliphone, ñëw naan ko dama am cas, dama am affaire boo xam ne nii bëgg naa nga nëbbal ma, comprendre nga, bëgg ma wax ak moom, xelu xale laa la wax quoi. Bu dee yow am nga expérience, yow Babacar moom mu ñëw wax ak moom, mu ne ko lii, mu ne ko Jaara dama xam affaire yi, xam nga rek, pour créer benn cas si moom. Après mu ne ko baal ma, dama la doon nax, comprendre nga. Mais bu ma ko yéegalee fii pour mu jéggalu, yow li nga wax nii dëgg la, moo tooñ, dëgg la, man du ma ko faral, moo tooñ, ma dama koy ñëw di jéggalu rek. Mais li nga ñëw wax fii ci digg la dëgg devant tous les Sénégalais, ah li.
D'accord. Ouzin Mbaye, ubbi sa micro, xëy na am na loo bëggoon dolli.
Attends.
Ouzin Mbaye, Linguère, tëjee sa micro ba Ouzin Mbaye ñëw.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi leen di ziar.
Bisimilah, ñu ngi lay fay grand.
Maa ngi leen di béggee bu baax. Xam nga man dama féete fii Sénégal. Nekk artiste
Linguère, mën nga tëj sa micro s'il te plaît. Linguère. Bisimilah Ouzin. Ouzin.
Waaw.
Bisimilah.
Waaw, xam nga man dama nekk Sénégal.
Nekk artiste boo xamante ne defe naa ni àddina sénégalais yi xam nañ ma. Mais ci lu may wax rek dama koy bëgg teg foo xamante ni ëllëg képp ku ko dégg dina xam ni lii kii di wax nii dëgg la. Man nag ay polémique ak ay problème duma ci dugg, mais man damay wax ci sa yow, si nit gi nga nekk yow en tant que nit, en tant que personne boo xamante ne man dama lay gis foo xamante ne dama lay estimer ci vérité. Gis nga Sénégal, tant que bàyyiwuñu yàq nit, tant que bàyyiwuñu sosal gor, tant que bàyyiwuñu, gis nga tey yaa ngi nekk Sénégal, tey ñun ñëpp ñu nekk Sénégal, da ngay toog léegi may nit 2000, mu jóge sa kër romb la, nit romb ko, ana diw, mu ne la gisuma ko, gëj naa ko gis, waay kooku te yaa ko may léegi 2000, wala yéen a añandoo, wala kaay ma woo benn kali boo xamante ni kaay ma yàq gor. Tant que bàyyiwuñu loolu, tant que bàyyiwuñu yàqu gor, gis nga tëkku jàmbaar faj ki rep xañ ki nar a am lépp loo ci jéem suñu borom ngay bëreel. Man dama la koy jox ci samay cas. Man artiste la, ku ne gis na maa ngi teg samay marchandise, sama live di ko jaay fan yëpp, di jaay ay t-shirt, di jaay ay dàll. Mais nit saa mu yëg jàppale ma, da ngay gis nit ku dugg na ma Ouzin Mbaye validé naa 20 t-shirt maye ko, su ma duggee ci wéef bi du ma gis dara. Wala nit yéeg Ouzin Mbaye ma ne na mu ne ma jënd naa 50 t-shirt, di ko café, di ko café, di ko café, di ko café ba dëkk yëpp bëgg ñoo raw. Sénégal nañ leen defaraat xol yi, nañ leen defaraat jikko yi, nañ leen bàyyi yàq jigéen. Gis nga ñetti ñi teral leen jigéen ndabu Yàlla, saa yoo ko tuuree fay ko. Xale mooy xale yi di nàmp, di raam, di nàmp. Xale amatul ci réew mi. Ku am 5 ans, 6 ans ci réew mi, boo ne ko noo tudd ba sa juróom-ñaari maam mun na la koo wax. Nañu encore une fois na Sénégal defaraat seen xel. Góor ñi def yëfu góor, jigéen ñi def yëfu jigéen. Ñun jigéen a jur, ñoo sëgg boot ñu, ñoo sukk jur ñu, ñoo ñu nàmpal. Képp ku ormal jigéen, Yàlla ormal la. Képp ku toroxal jigéen, Yàlla toroxal la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Linguère, bisimilah. Merci Ouzin.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Tonton Kale, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Rafetlu sa liggéey. Man question bi ma koy njëkk a laaj mooy ndax moom dafa am règlement de compte ak Jaara?
Moom nee na
Parce que dama gis, ah man dama gis TikTok bi nu mu toll, tiktokeur yi bëri nañ, tiktokeurs yi bëri nañ, le pourquoi mu choisir Jaara? En plus Jaara mu ngi doog a dugg ci ménage. Bi mu duggee ci ménage yàggul, kenn mësu ko dégg ci dara. Man personnellement xawma Jaara, mais dafa am loo xamante ne rafetul. Man d'accord ma frère am bi lu mu wax. Gis nga kii dañ naan yedd yërëma ko gën, mais kii dañ ko war a wax dëgg. Gis nga nit am na moment yu muy toll ak lu muy def, da ngay taxaw nga ne ko carrément lii mooy dëgg, mais doo taxaw dinaan ko xale. Xale sax bu demee ba xàmme ndeyjoor ak càmmeñ doonatul xale. Fii xale amu fi. On se dit la vérité. Dëgg bu jotee nañ bàyyi nëpp nëppal ko, def lu la neex ñu ne utali ko këyitu dof wala ñu ne xale la. Loolu c'est pas vrai. Kii du xale, magum yàllaam jëmm la, am mustaas, am sikkim, ku ko jox jabar bu xëyee indil la ndaw. Nañu waxante dëgg, gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Jaara jigéen la, am na jëkkër te dafa war a am njaboot ëllëg. Lii neexul képp kuy jigéen, neexul la, waxantuma laa góor. Kii nañ ko wax dëgg. Jaara na ko porter plainte, teg ko ci yoon, ñu teg ko ci yoon, bu koy baal mu baal ko. Lii laa am lu may wax, maa ngi jéggalu bu dee wax naa fi leneen.
D'accord, dégg nañ la. Je suis quelqu'un, ubbi sa micro. Je suis quelqu'un. Alicia Ndiaye, da nga bëgg a participer si li ñuy waxtaane? Alicia Ndiaye moom it mu ngi nelaw. Ok, léegi que je voulais dire, yéen a ko déggandoo yéen sénégalais yi. Donc moom nee na dafa juum, mu ngi rëcc. Papa, ubbi sa micro.
Ziar grand frère.
Bisimilah.
Waaw, man lenn rek laa am lu may wax quoi. Gis nga ñun góor Yàlla yi ñoo mën a soutenir jigéen, ndax jigéen matul. Parce que waajooju noonu boo seetee ba si biir, man mii moo ma mag, mais loolu mu def ni man mi di xale sax ñemew moo ko def. Li femme bi wax rek, TikTok bi bëri na ay jigéen, bëri na ay góor. Yaa ngi comprendre li tax mu jël deru femme bi bëgg ko yàq ni yaa quelque chose quoi. Bu fekkee tamit xaalis moo ko si dugal wala dara, moom na wax, mais lii rafetul si jigéen. Parce que tey nii gis nga live yi nit ñi dañ koy dagg-daggee di ko dugal, te Jaara jigéen la.
Ëllëg ñaan na Yàlla nekk am ay sëtam. Imagine toi, réseaux sociaux day gën a dox, sëtam yi dem bay tapé di gis ay yenn yoo xam ne moo la, parce que TikTok bi chaque at li nga dugaloon day ñëwaat. Xam nga, ay sëtam di ko gis wala dara, parce que kenn ku nekk tamit, waaw, am na yenn yoo xam ne danga koy jomma def quoi, ndax ëllëg say passé jaare jigéen la. Tey jii nii moom lii mën na ko baal de, mais après mën na dem ba dabi ay sëtam, ñu naan ko sa yaay jamonoy TikTok, sa yaay nangam sangam sangam. Parce que tey am na ñoo xam ne dañoo retard, dañuy gëm. Am na ñoo xam ne dañuy retard, dañuy gëm. Parce que man commencement gëmoon naa, mais après bi ma gisee yenn question yi rek laa kii quoi, blâmer mooy loolu. Mais lii rafetul si góor Yàlla, ay def li ngay def ba pare naa ma nañ ma baal ak affaire yooyu noonu.
Waaw, xëy na tamit ñëw na setal na Jaara si kanam mbooloo bi yëpp, comme daf ko bëggoon tuumaal gratuitement. Ñëw na ne vidéo amut. Xëy na Jaara tamit bu tëddee ginnaaw bandam am na solo. Jërëjëf Moïse, bisimilah.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, en fait dama am lu ma bëggoon wax si cas bi rek, si kaaw Sidi bii nii, parce que Sidi lu mu def tegu ko fenn si yoon. Magam bi yéeg fii naan Sidi xale la, Sidi xale la. Fii tamit nekk xale taxul nga am xel. Am na ñu xam ne dafa ñaaw. Sénégal nañ bàyyi ndëpp ndëppal, ah ay diw def ne nii, nañ xool ni ko négocier, parce que lu mu ko tuumaal dafa rëy. Fekk jigéen bu xam ne deful waxu, nga ñëw naan yor naa ay vidéo yoo xam ne tegoo ko fenn. Ñuy wax nga naan ay dama juum, ñuy wax mag yi yéeg fi naan ay kii xale la, patata patati. Man fekkoon maa jaar bu mu ko baal, na ko dem porte plainte, parce que tuumaal bi mu ko tuumaal dafa diis. Ba fa dëgg Yàlla kenn àndul ak moom, na ko dem porte plainte, justice def liggéeyam. Parce que tamit Sénégal ndëpp ndëppal moo tax du dem. Léegi-léegi ba nga tuddee yaayam dafa siisu. Kon nag moom lu muy xoolee yaayam na ko xoolee noonu si Maam Jaar, parce que Maam Jaar jigéen la, dëgg neexul. Vraiment lu mu def ñaanoo trop. Maam Jaar na ko teg si yoon, parce que tey bu nekkoon magal nañ ko def wala ñu tudd keneen famem ñu def ko du ko neex. En même temps mu ne moom isbu la, isbu dina doxalee nii, isbu du doxalee nii. Isbu day dem jaamu ji Yàlla, sëgg si xas day sigg. Isbu sax du sigg xool nit. Kii moo ngi yàq dëri isbu yi waay, kii na dem si meeku ji waay eh.
D'accord, jërëjëf. Léegi Isbu, loo bëggoon wax sénégalais yi sa kàddu gi ba léegi da ngay baalu ah animu Sidi.
Waaw.
Waa Sidi Fall, yow mi tooñ tooñ bi da ngay jéggalu ba léegi.
Man kay su ma sañoon ki ma tooñ moom laay jàkkaarloo, moom mooy dugg fii ba jéggal ko.
Ki nga tooñ kon xamoo ko?
Xaw ma ko.
Ah, tur bu sell la yor de moom.
Maa ngi jéggalu baax Sénégalais yëpp, Sénégalais yëpp maa ngi leen di jéggalu baax a baax. Maa ngi
Léegi lan moo la poussé nga bàyyi ñëpp di ay kaakat ak youtubeur ak tiktokeur, nga ñëw ba sama man nga bind ma salut, est-ce que mën naa la jox leen te duma si feeñ? Lu la poussé si man? Maay nooy neex bi wala lan la?
Déedéet, maa ngi tuub. Laay li ma ko def.
Wala daa am lu ngeen ma doon fexeel bu ma taalee sama live tey ne gars yi yor naa lomotifu Jaara, après gars yi toogat fii di ma saagati, loolu nga bëggoon mu dalal ci ma encore?
Déedéet.
Ah, dama xam ne bu ma ëppaloon comme ni nga ko waxee, bëggoo si feeñ, damay ñëw rek taal kaa bi taf Jaara fii ne acca gars yi kaa am na de, femme bi tudd Jaara nekk ci TikTok bi, ay tuuna ma ngi Telegram de. Gars yi taxati rajo yi. Kalifan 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 yàqati ne Jaara ay lii ma jàmm.
Kali, may ma tuuti ma wax.
Ñu ngi lay déglu.
Man kii dama ba jama dafa waxul dëggantaan njaay liy wax bi mooy, mais li nga wax man loolu laa gëm. Kii xamul Jaara, wax dëgg Yàlla gëm naa ne xamul Jaara, te gëm naa ne yorul vidéo Jaara, parce que bu yoroon ay vidéo ñi ko yore da nga ko yore mu nekk vidéo boo xam da nga ko filmer taxaw di ko xool, mais moom lien la la envoyé.
Moom laa bëggoon wax, baal ma foofu lien bi Sidi, lien bi man cliqué wu ma ko, mais mu ngi sama beneen téléphone. Bu ma cliqué lien bi fan la may yóbbu?
Ok, am na daal loo xam ne yow si yow la, mais pas Jaara. Dafa ñëw rek mu gis ni Jaara xam naa dafa siiw, mu bëgg la teg benn cas, mu jàpp ne bu la ko joxee bomb lay doon, soit pièce la boo xam ci yow la ñëw. Mais bu fekkee dafa wax dëgg, moom li mu doon fexeel du Jaara, yow la. Dañ waxtaan rek parce que boroomu xel lañu.
Mooy li ñuy wax rek Liggéey ndey, man damaa liggéey ndey dañ ma bëgg a yàq.
Am nga ay am nga ay règlement de compte, même am nga ay règlement de compte yu bari kali, comme ni ko sama gars yëpp waxee. Kii lim la envoyé lien la, bu yoroon vidéo Jaara daf koy filmer. Xam nga vidéo yi bu fekkee dugal na ko ci lien rek, mooy am na beneen site bu mu ko dugal. Loolu da ngay gën a dugal sa bopp.
Léegi Léegi xaar ma yoon laaj ko moom mi ma yónnee lien bi, parce que man du ma bës lien bi.
Sidi.
Léegi Sidi, lien bi nga ma yónnee fan la may yóbbu? Telegram wala WhatsApp wala YouTube wala fan? Da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que léegi-léegi mën naa am ku ma koy yónnee kooku bës. Da ngay wax dëgg, lien bi fii la jëm ak lu nekk lien bi.
Lien bi du lien dara.
Bu ma ko bësee, fan la may yóbbu?
Yàlla xam ne man xam fan laa doon seetaan ba seetaan ba gis benn lien rek envoyé.
Ah, yow tamit génnal si li nga ne lien bi dañ ci bind X. Ah, yow tamit bul dugg foofu nag, Sidi. Sidi, bul dugg foofu. Lien bi nga yónnee dañ cee bindu lien wu mbirum taatu neen. Lien bi ku xam lien bi binduñu si mariage de Mamadou Ndiaye ou de Koumba Diouf. Mu ngi nii ñu bind vidéo taatu neen gratuite. Kon bul ma ne xamoo lien wu lan la. Wax dëgg fa Yàlla, gis nga nit nag booy jéggalu di baalu, da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que nee nañu même buñ lay rey waxal dëgg. Lien bi bu doon dama ko cliquer mu bindal ma Facebook Madiambal Diagne a parlé, nga ne ma lien wu Madiambal Diagne la. Bu doon dañ ma ne Sonko dem na si Caaroy 44 bi, ñu ne ma lien wu Sonko 44. Bu doon dañ ma ne lien bi mooy xasaay ci doon wàccee Ndar, à la rigueur. Mais sa lien bi, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi nii ñu bind mbirum tuun lañ ko bind nii, vidéo tuun gratuitement, mu ngi nii.
Moom Kali.
Waaw.
Moom lien si porno la la envoyé rek.
Waaw, lien si tuun nag, boo fa demee di nga fa fekk tuun, mais xaw ma ban tuun la nag, mooy sa wax, mooy sa problème. Lien wu tuun la de.
Dara Jaara.
Ay ay ay, lien wu tuun nga ma yónnee de.
Ma daaneel.
Is bu génnal si li nga ne.
Waaw, ma daaneel.
Is bu da ngay xool tuun yi.
Léegi ah Kali.
Ma ne ko is bu day xool tuun yi, génnal si li nga ne.
Ok, léegi li ma
Wallahi sama rakk.
Non, yow suba faw ñu summi la. Ana gis nga tuun.
Léegi li ma mën a wax, Kali, moom sax Gëm naa ne xamul Jaara.
ñëwal.
Léegi comme moom gor la, wax dëgg Yàlla, tuumaal na ko ci penc, ñëw na ci penc baalu ko àq, xëy na bu ëllëgee du ko dalati te dina ci yee beneen moroomam.
Yàlla baax na.
Mais gor su nekk gor nga, moom ñëw na wax na la lim lay wax, yow ñëw nga taaj nga ko ci penc, dugg na ci penc, gàcca. Xam nga gor kenn du ko duma ci yar, mais li ko dal nii dali mbokkam tey gàcca la gu mag goo xamante ni bii képp kuy gor boo ko gisee di nga ci tirer leçon, boo ëllëgee doo ko def. Mais gëm naa ni man yorul benn vidéo Jaara, soit amoon na règlement de compte ak yow.
Ah.
Bëgg, ok, bëgg ko def li mu def nag. Yow Kali, nga teel ko àjji, wax ak moom ci benn ton boo xam mu ñëw fii. Mais daal li ma gis ba gis ko moom mooy tooñ moom lu mu rëy rëy jéggal maa ko ëpp doole, nan ko jéggal te Yàlla tax. Mais boo lëggee bu la dalati.
du man maa Jéggale nag, xëy na bu waxee lu daw yaramu Jaara, xëy na Jaara jéggal.
Voilà. Ok. En tout cas daal moom loolu laa am lu ma koy wax.
Kontaan nañu.
Xëy na nag Affaire bi ci yow la woon.
Jërëjëf. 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 Léegi nu mu tuddati, sànq maa ngi doon wax ci wax ji lien moom won naa leen lien bi, te lien bi nee naa leen boo ko bësee du la bindal. Xam nga tey Sonko demoon na kii dugg Cheikh, xaw ma lan, tëjee sa micro bi yow mi suuf Cheikh Lisa Beauté ay bëri nga biir bi. Tey Sonko ak Jomaay demoon nañu Caaroy 44. Lien bi bu doon dañ ci ba arrivé de Sonko à Caaroy 44, ma ne ko lii politique bi la. Lien bi boo ko bësoon ñu ne la Pikine am na benn maire bu rey jëkkëram, à la rigueur. Lien bi boo ko bësee ñu ne la Diourbel am nay góor jigéen ñu fa jàpp ak sëriñ à la ji góor. Mais lien bi lien wu tuun la, lien wu tuun. Wax dëgg fa Yàlla, bëgguma ko wane sax TikTok andil ma problème parce que dañ ko bind en français. Lien bi boo ko bësee si tuun ya la lay yóbbu, mais si tuun ya ndax dañ fay fekk tuun bu muy wax bi jaaxal na ma, parce que man du ma bës lien, man du ma bës lien, mais lien wu tuun la. Jàng ngeen. Léegi nag moom it dañ koy ñaan si njekk, suñu yëre isbu yi na ko teg fii, parce que nag isbu bu ñu gis muy cliquer ay lien wu tuun moom dégg ñu joxaat suñu yëre isbu. Wax dëgg fa Yàlla, tegal ñu ko fii. Sidi, Sidi.
Waaw.
Tegal ñu fii yëre isbu bi ñu jël si ko kañ.
Baax na, maa ngi jégalu.
Ban daara nga nekk?
Nekk ma benn daara.
Ban daayira nga nekk tamit?
Non, nekk ma daayira.
Ay, nekkoo daayira yow. Ay yow lii ba isbu yi duñu dugg si plainte bi ne yaa ngi def usurpation de fonction wala usurpation de habillement. Andi nga sama problème nag. Nekkoo benn daara, nekkoo benn daayira. Isbu yi ñu ngi noté si procureur la ñu yëm ne kii day mbubboo suñu yére yi. Xam nga yére yi ku ko sol Sénégal ñu ne isbu tarixa. Yow nga toog ci penc bi ne bokkoo benn kuréel, isbu yi dinañ jóg de. Yow ay mbolde bàyyi faa dinañ la fekk ay Sidi Sidi di nga jël sa lumière de. Ah, Yàlla baax na. Kon sa frère bi day teel a xëy, dafa lay ñaan rek, dafa lay dog rek, wutal sëriñ boo xam ne mën na tamponiser Jaara. Jaara mooy baal. Man du man, du kii di seetaan, du kii di tapote. Jaara moo toog këram, moom nga tooñ, jëkkëram tamit nga tooñ, parce que da nga tuumaal jabaram nga jaara. Jaara it dafa am famille.
Léegi bu suñu borom dogalee ba nga lijjanti numéro Jaara, nga woo ko, jéggalu ko ba mu jéggal la, parce que souvent tamit nit bu la tooñee jéggalu ko, nga jéggal ko, bu dee mën nga ko jéggal, c'est pas force, mais boo ko mënee looloo gën. Li nga wax bu dawee yar mu jaar ba mu xam ne nit kese nga te nit kese nga, baalu nga ko, xëy na mu baal la. Bu la baalul moom, bu demee porte la plainte, police du la jéggal, procureur du la jéggal, parce que le fait que nga ne yor nga ay vidéo tuunu neenu nit rek, loolu menace la. Ba pare man ba mu la waxee yaa ma yónnee vidéo bi, Jaara bi vidéo fu muy feccee, bu doon maa ko jëli TikTok sax, waaw, yaa ma ko yónnee, wax dëgg fa Yàlla doo ko weddi, yaa ma ko yónnee. Yaa yónnee tamit audio nga ne da nga ko soupçonné ak pharmacien bi, yaa ko wax. Loolu yëpp tey nag bu dee ay fen la woon, taxawal ne ay duul la rek, gars yi xam ne sa meew yee fort. Ah, yaa ko def de, li nga fen dafa bëri de. Waaw, maa ko soupçonné, maa ko gis moo ko pharmacien bi bokk oto bi Grand Yoff, li nga wax dafa bëri de. Waaw, mais Yàlla baax na. Grand Yaya Dia, maa ngi lay nuyu. Léegi kon ma bàyyi la nga tàggatoo rek ba fii ak suba ak yooyu ñu xool, xëy na Jaara xëy na yaramam daw, nga lijjanti numéro.
Maa ngi jégalu Sénégal yëpp, di jégalu Jaara.
D'accord.
Te ku mu mën a jox numéro Jaara tamit na ma ko jox, man dinaa ko woo personnellement wax ak moom.
D'accord. Léegi frère bi, yow loo wax yow? Frère bi de moo gën a sonn ñëpp moom ndeysaan. Ah, parce que buñ nee sa ko nar a yóbbu si yoon, yow yaay sonn, yaay jëli ji ay avocat, yaay yëg di wàcc, loolu kese la. Si.
Barke Serigne Sall, buñ tegoon kaso man ma dugg, moom mu toog, barke Alxuraan.
Non, loolu lu fi am nag, moom moo def délit bi bu doon loolu.
Non, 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 damaa xam ki mu doon rek, damaa xam ne maanaam barke Seydina xam ne seytaane ko këf rek, barke Alxuraan karim. Mais kii musul dox ci yii, kii xasida yi la xam.
Ay.
Liggéey wàcc, barke Seydina Mohamed.
Ah, moom nee na moom xasida yi laaj naa ko ban kuréel, mu ne bokkul fenn. Ku bokkul ci benn kuréel nu muy xamee xasida yi tamit la plupart.
Non, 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 c'est normal, c'est normal, mooy la bokkul fenn, xam nga tamit day.
Ah, day aju quoi.
Fu mu bokk. Waaw, du wax fu mu bokk.
Ah waaw, mais ñi mu bokkal daayira dinañ ko xàmmee moom foofu moom, xam naa ne dinañ ko génne si daayira bi moom.
Non, fii moom ñëpp xàmmee nañ ko, ku ñu bëri ñu ngi koy wooyee fu ne. Barke Seydina.
Léegi moom day yuuxu si affaire yi. Sidi yuuxul, yuuxul, Jaara yaram bi daw, yuuxul.
Bu yuuxu woon, bu yuuxu woon.
Sidi, Sidi ñëwal. Ala ña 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 ña. Sidi ñëwal, Sidi yuuxul, dawalal suñu yaram. Bismillah. Xam nga xasida yi nag dafa am leer, dawalal suñu yaram, gaa yi jooy, gaa yi sax kañotal la léegi, xam ne seytaane la dugg. Dawalal yaram bi, gaawal, yëngatul. May ñu ko.
Sidi dafa ñaan rek ñu coupé.
Ah Sidi ñëwal, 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 lii day dawloo yaramu Jaara, Jaara taalibe la. Ñëwal, am nga ko, yaa ngi doog am Jaara nag ndek.
Sëñ Sidi.
Sidi ñëwal, yaa ngi doog am Jaara, Jaara taalibe la.
Waaw, yëkkatil xasida bu gàtt rek.
Yëkkatil, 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 yëkkatil ñu awu la.
Nañ ma lijjantil numéro Jaar moom.
Waaye yow yëkkatil fii, mbooloo bi seedal la lu baax, xam ne ni tey juum. Yëkkatil, ñëwal, ñëwal, maay sa avocat, ñëwal. Barke Rasulullah.
Yow yaa ngi noonu rek.
Ñëwal. Tegal sa loxo bi sa nopp bi, gaawal. Ñëwal, bismillah. Waaye yow Sidi doo ñëw. Ma may la départ. Ay Sidi, ah Yàlla baax na. Sidi, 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 xasida yi génn nañ ko si sur le coup. Waa léegi frère, yow Yàlla nde Yàlla defal la jàmm. Ndeysaan. Ci barke xasida yi. Di mbaa jàmm. Man de daf maa saaga sax, man boobu saaga na ma si. Te isbu yi ma xam yépp nag, wax dëgg fa Yàlla duñ saaga. Isbu yi ma xam danoo baax, boo leen saagaa sax te ne baal naa la ak Yàlla.
Kali, bala ngaa naan ndox doo ñu yëkkati waatal benn ba pare yow.
Ay ay, li ma jàmm. Xam nga nag man dama am liggéeyu ndey, parce que man la ñu gënoon bëggoon di toroxal. Ñu yaakaar ne nag ci dof la ñu ñëw, bu caaxaan paaxee, bu caaxaan faaxee dëgg des. Dañu ne Kaliphone dof la, day xëccoo kaa. Boo ñëwee andil ko kaawu tuun rek, day ñëw wax ci tuun yi. Te comme Jaara dafa siiw, am ñu bari ñu ko bëgg, jëkkër ji tamit siiw, am ñu ko abonné. Kaliphone bu ñu ko dugalee ci pax bi, bu ñëwee kaa ko rek, Adduna day jugaat ci kawam. Kaliphone daal di daanu nag benn yoon. Man ku ma xam-xam ne man musuma traité mbirub kooy ak data. Samay nekkul ci loolu. Sama ŋaññ nekkul ci loolu. Ku yor sa kooy foo ko dugal yaa xam. Ku yor sa lëfit koo ko jox yaa xam. Sama yoon nekkul. Mais ku caaxaan nag ba sa tuun génn nga xeex ak man, damay jëli sa tuun yi ñëw jàkkaarloo ak yow. Loolu xeexoo koy def. Day leer de. Yéen ñi ma dàq suivre depuis ay ati at, 5 ans maa ngi si réseaux sociaux. Kenn musul gis ma ñëw taal live naan gars yi kaa bi ngoon Tafa Njaay mooy ñëw, moo jàppoon benn xale bu jigéen bu tudd Ummi, dugal ko si suuf, def na ko nii, def na ko nii. Sama gat si yooyu te bés bu ne maa ngi koy am, samay nekk si. Mais nag boo tuddee Tafa, ma yor say cucu, nga xeex ak man, nga saaga ma, damay lijjanti sa cucu ñëw dugal ko Telegram pour xeex bi saf. Léegi dañoo toog, xam naa ne Kaliphone dof la. Nit yi koy topp fii dañuy jaar nag ne bu leen topp kii ab dof la. Jëli ji nañu ay tuunu neen, benn Jaara bu ko deful, bu ko waxul, mu ñëw partager tuunu neen yi ca Telegram ya. Sama yoon nekkul ci tuunu kooku parce que tooñu ma, waxuma, def ma. Mais scienceal coowu barki démb bi, bu ma si déggoon jaarale si vidéo comme ni si ñoom Sidi Diop, ay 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 scienceal coowu barki démb boo njaay bi, bu si Jaara jaayoon naa féq def vidéo naan Kaliphone Sall, ma toog rek ñu andil ma lii, damay ñëw taal kaa bi rek taf photo ne mbaam, ne lafañ borom mbaam lay faral. Ok, ne bu ngeen gisee Jaara doon faral rugi, moom it nekk ay affaire mu ngi ci biti, daal di dugal Telegram. Boobaa ñu xam ne moo ma tooñ, ma fayu. Mais comme waxul ci man, ah, gisuma ko boobu, kon sama yoon nekkul ci moom. Waaw, sama yoon nekkul ci moom. Man ku ma tooñ ma jàkkaarloog yow xeex la. Man duma baal, damay xeex. Boo ma deful dara nag, sama gat ci yow. Dundal happiness, mandel, naanal, tërëfal, sama yoon ci yow. Man boog man la fu man dof bi. Ok, Mia ma kii ubbi sa micro, loo si bëggoon a dolli, Mia?
Waaw Kali, ça va?
Bismillah.
Kali, li ma ree tey duma la ko baal, dama ree ba sonn, barki Yàlla.
Ay.
Lii non Kali, gis nga bi nga andee kaa bi, man dama ne balaa nga wax sax dama ne Kali lii piège la. Gis nga Kali, ndeysaan, danga baax xol rek, mais gis nga waa ji fi dugg nii, sa noon la ba jusqu'à preuve du contraire, sa noon la. Xam nga lu tax? Sa noon la. Yow dangaa baax rek di ko naan Sénégalais dañ ko jéga, mais sa noon la, parce que man jusqu'à preuve du contraire xam naa ne dañ ko yónni si yow. Mais dama ne yéen ñiy fexel Kaliphone, naan leen ndox bu sedd, du ngeen si dal. Ñun Kali dañ koo bëgg, dañuy toog di julli di ko ñaanal. Naan leen ndox bu sedd. Kii piège la, dañ koo yónni si yow, da cee dalul rek, waxul dëgg bi, mais dañ koo yónni ci yow.
Ma ngaa ko de.
Dalu si waa kay, dalu si te du si dal.
Am na solo.
Deux bi mooy, may ma rek Kali, may ma tuuti rek. Deux bi mooy ce qu'il a fait, c'est très dangereux. Est-ce que waa ji xamul lu mu def? Parce que lu mu def dafa rëy, c'est grave. Ce que tu as fait, Sidi, c'est extrêmement dangereux. Dafa lu garaaw nga def, lu xamoo sax lu la ci war a fekk. Parce que yow boo sa mag bu duggee fii di toog naan yow xale nga, yow mag bu jëm nga, sol sa yére yu rëy, nga yor sa sikkim, dem def lu la neex, nga ñëw si Kaliphone naa ko damaa juum, musoo juum. Tu as fait exprès, yaa ko tey. Xaw ma nag lan nga ci jubloo, mais man li ma gëm mooy li ñu ci jubloon mooy Kaliphone nga bëggoon yàq. Mais yéen ñi yëpp, yéen ñi mbooloo pour jéem a tendre Kaliphone piège, naan leen ndox te ngeen réglé, ngeen xam ne Kali mi
Pourtant ñi xamutoon ñoo ëlbatikoon di ñëw sama WhatsApp di ma saaga.
Mu ngi noonu.
Xamuñu woon pourtant man defuma dara. Ku def dara.
Kaliphone, Kaliphone mii, man bi ma koy suivre depuis Facebook la. Man Kali dama ko yàgg bëgg, Facebook laa ko commencé suivre. Kaliphone musul kaa jigéen. Ba pare man lu ma ci gën a metti mooy yow dèjà Kali dafa tudd sa yaay rek ngay say. Yéen Kaliphone mii fi ngeen di taf yaayam di ko saaga, kon gis ngeen nu mu méttee. Dama ne ngeen naan ndox, yéen noon yi di xataraayu. Kaliphone mënoo leen si moom tous. Kali nag gis nga kii sa noon la, buggu la, yow la bëggoon tendre pied, mais dalu si. Xoolal Jaara na ko porter plainte parce que lu mu def c'est grave. Tuuma boo xam ne du ci internet bi.
Jërëjëf.
Nga naan xale nga Patati doo xale Di ngay bon.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Jërëjëf.
Merci Kali.
Mamadou Diagne, bismillah. Merci Mia.
Ok.
Mamadou Diagne, bismillah, ubbi sa micro, Mamadou Diagne. Ok, léegi ñu ñëwaat tuuti ci publicité bi balaa sëñ Pape Mbaye di si ñëw, ñu delluwaat ci dame de fer.
Doo ma bàyyi Kali, ma tënk daal leen di bàyyi dem tappale ci suuf.
Ñëwal. Ñëwal Vite fait.
Waaw, man moom li may wax mooy, waaw, borom sogon yaay boy yaay sogon.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal Babacar, waaw.
Baal ma tënk te daw. Léegi man li ma bëgg a wax mooy, waaw, jërëjëf, li ma bëgg a wax mooy, ça veut dire que Kali, lu bëree bëri yii dafa tas ay sëy, nañ ko bàyyi xel. Ndax koro maa ngi gis benn jigéen boo xam ne lii moo tas sëyam, am benn xale bu góor buy incité numéro am, di ko woo, di ko woo guddi gi, jëkkër ji ne ko da ngay wuyu, mu wuyu, fekk ko góor kaa ngi toog simmee ko yor affaire am bi, jëkkër ji fase ko ci ba muy dugg ci TikTok bi di ko jooy. Ça veut dire que bàyyi leen lii. Am na ñu bëri, góor ñu bëri léegi dañuy woo ay jigéen di simmeeku. Soo simmeekoo sa jëkkër yam ci, sëy bi tas. Sëy yu bëree bëree bëri ñi ngi koy tas fii ci erreur yi dong lañ koy defee. Moytu leen lii ngir Yàlla war a suuli, ngeen comprendre seen bopp, ngeen bàyyi lii ngeen di def. Am na yenn yoo xam ne du responsabilité. Sénégal nag nekk na dëkk boo xamante ni saa boo waxee dëgg ñu mere la, saaga la ndey, boo nekkee nit kuy fen ñu bëgg la. Loolu amul fenn. Bàyyi leen yàq nit. Fii nag képp ku fi jéem a yàq nit fekk ndeyam mi ngi liggéey, yàgg-yàgg yow yaay torox rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñëpp maa leen di bëggee.
Am na solo.
Yéen waa Sogon nag ñëpp.
Jërëjëf. Kontaan nañu, merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf.
Bonk la dame de fer vite fait.
Kali fii la ëppee bëggee yow.
Waaw.
Nuyu nañ la Babacar, di nuyu Mbaye, di nuyu ñu fi nekk.
Jërëjëf. Waaw. Ñëwal ci sogon bi ku si bëgg Rek vite fait mu gàtt tuuti.
Gàttal rek. Waaw, di gàttal rek di wax ni képp koo xam ne daal bëgg nga liggéey ci Sogaan, muy liggéey bu am importance, sa kër ngay toog di liggéey, boutique en ligne la.
Après bàyyi leen ngeen noppaleeku ji.
Soo jëndee 500 am 1000, boo jëndee 100 am 200, te boo ci duggee doo ko rëccu. Képp koo xam ne daal bëgg nga liggéey te bëgg nga toog sa kër, bëgguloo yeew fajar, jëlal sama numéro téléphone nga ñëw ma dugal la ci Sogaan bi. Soo ma wooyee si suuf dinaa la expliquer lan mooy Sogaan. Waa Sénégal nag, Sogaan demugul Sénégal. Képp koo xam ne yaa ngi Sénégal nga bëgg ci Sogaan bi, prix en gros ngay ñëw jëndee. Ñu nekk ñi Amérique, prix en gros la ñuy jëndee. Waa Sénégal ñu ma woo ñi, macha Allah, bari nañu. Képp koo xam ne nag yaa ngi ci Europe, am nga possibilité pour dugg ci biir liggéey bi, mën nga ci dugg. 123 euros moom nga am sa boutique en ligne. Wasalaam, guddi na. Jël leen numéro bi rek ngeen contacter ma, incha Allah. Ku bëgg question, boo ñëwee ma tontu la ci question yi.
Am na solo, jërëjëf.
Ok, merci Kali. Merci, ñu fanaan ak jàmm.
Kontaane leen bu baax. Am na solo, merci beaucoup, ngeen dallu ji. Ok, jërëjëf. Donc Binta, Binta, yow tamit macha Allah yaa ngi ci sogaan bi. Ale bisimilah, loo andi? Binta, bu dee yaa ngi ñuy dégg, Binta Njong mbaa nelawul, moo tax ma leen di bëgg di libérer souvent, da ngeen di xaw a sonn. Binta Njong, Binta, donc Binta mu ngi nelaw. Donc ñu ñëw si Babel Omo. Babel Omo, bisimilah.
Waaw, ñu ñëwaat si di nuyu tonton Pambaay, di nuyu ñëpp ñu nekkaat ci panel bi rek ak Kali, ñu lay ziar. Waa ñëwaat si Omo Babel nag. Omo Babel mi nga xam ne omo 2 en 1 la, day dem si machine à laver, di dem ci paan, di fóot bam set, di dindi ay tache. Képp ku ci bëgg rek dangay contacter Babel ci numéro téléphone 640 87 72. Boo ñëwee ñu jaay la. Bio TikTok bi tamit, bu ngeen bindee Babel Omo ngeen tappe foofu, di ngeen gis lépp. Produit yaa ngi foofu, omo yi, javel yi, nak jidda yi, lépp a ngi ci biir. Merci beaucoup. Képp ku ko bëgg rek danga ñuy contacter ci numéro boobu ñu leen di jox.
Am na solo. Donc mu ngi noonu, Omo Babel a ngi noonu, ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Donc contacter leen Omo Babel, bu ko defee ngeen am seeni ay omo. Donc bu ko defee mu ngi noonu. Borom madd yi, jël naa sa demande. Balaa ngay ñëw fii si WhatsApp bi di kii, def nga demande, lonk naa la, da nga war a accepter foofu, temps amul, s'il te plaît. Ah, donc mu ngi noonu. Ah, defaatal commentaire, buñ la lonkee da ngay xool nga accepter foofu. Oh là là. Ok, jërëjëf Babel, ba suba ak jàmm incha Allah. Ok.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Bëgg Baye Niass, bisimilah, loo andi?
Man de Kali, ma dara lu dul dama lay nuyu benn yoon. Xëy na on s'est perdu de vue depuis 2021, mais à chaque fois dama lay suivre vraiment sa life yi ak taxawaay bi ngay taxaw ci ñenn ñi. Ak aussi li ngay dénoncer, parce que jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel. Maa ngi doon suivre léegi sëñ Babacar, ce qu'il a dit mooy dëgg. Par exemple, dañoo war di bàyyi jigéen ñi sax. Man damay wax ni lu normal mooy ni ana sax ana yow man ngay def appel vidéo. Ma gis nga jigéen ñi dañoo war a am fulla ak fayda.
Nañ yokk seen fulla, nañ yokk seen fayda te moytu seen bopp. Ñi fi yàq jigéen dafa gaaw. Naam, ko góor ki mën na cee génn dem doxi ay doxam, takk feneen, mais jigéen du yàq deram, dafa gaaw, ak lu ko gaareloo dafa gaaw. Nañu am fulla ak fayda. Man nag dama lay encourager parce que guddi na ba pare, maa ngi lay suivre depuis sànq, damay dugg génnaat di topp ci yeneen connexion yi, mais maa ngi lay suivre, da ngay lu baax li ngay def à chaque fois. Je te suis depuis 2021 lañ xamante nag ci live bi, yàgg na lool. Xam naa bu ma la envoyé message di nga mën a comprendre, mais dama lay encourager fu ma toll, di la suivre fu ma toll, di déglu say wax, di déglu ak soutien yi ngay def, moraux yi ngay defal nit ñi. Yal na Yàlla fayal la boppam. Encore une fois, waa Chogan yooyu, man dinaa leen contacter, capture naa numéro, dinaa leen contacter. Je suis au Sénégal, j'ai ma fille qui est aux États-Unis, du ñàkk xëy na affaire yi intéressé ko, parce que adduna bi yëpp fi ne moo naqari. Kenn ku ne da ngaa war a am ci loo yëngu ak ci loo war a jàpp pour mun a wéyal sa dëkk kanam ak wéyal itam sa bopp pour nekk sa stabilité financière. Ñun dañuy prôner l'autonomisation des femmes. Dañu am plateforme boo xam ne dañuy yëngu pour jàppale jigéen ñu leen di utal ay financement, di leen di former sur la transformation des céréales locales, sur la saponification et sur l'agroalimentaire. Donc encore une fois ñu ngi lay féliciter. Am naa sa contact depuis 2021 boobu maa ngi Orlando, soo fàttalikoo. Maa ngi lay ziare bu baax, dinaa la ci contacter, envoyé la. Mais man bëggoon nañ tam ñuy waxtaan parfois ci développement yi, ci jàppale jigéen ñi, parce que ñun ñu ciy def suñu waar. On a presque trois régions, Kaolack, Kaffrine ak Fatick, dans le pôle centre. Ci loolu la ñuy yëngu di jàppale jigéen ñi. Donc côté yooyu tam bëgg ngeen ñuy jàppale jigéen ñi tam ci loolu. Yal na Yàlla defal la tawféex ak taysir, Yàlla jàppale la boppam, suturaal la, jox la sa càkkutéef ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikh al Islam, sama sëriñ Alaaji Ibrahima Niass Baye radiyallahu anhu. Jërëjëf, merci beaucoup mon frère.
Allo Kali, salaamaaleykum Kali, maa ngi lay ziar. Merci beaucoup ci li nga ma yéegal. Au fait, dama ñëwoon juste pour yéegal leen suñu foire bu ñuy def le 6 décembre ici à Lyon. Foire bi nag am na plus de 70 exposants yu jugee, ñi jugee Suisse, ñi Italie, ñi ay dëkk bu nekk ci France daal et tout ça. Foire bi nag dina am bazar, alimentation, décoration, affaire xale, affaire ay madd ak yooyu yi jóge Sénégal ak ay produits halieutiques et tout ça. Képp ku ci bëgg rek mën nga ñu woo. Képp ku bëgg stand mën nga ñu woo ci 07 45 25 47 86. Man maa ngi fa ak sama stand parce que damay jaay ay madd ak ay ñambaan buy ak ñambaan Dakar aussi ak pinton. Madd yi aussi, ku ci bëgg, que ça soit nga nekk Italie wala Espagne, ku ma ci woo incha Allah dinaa la defaral, postel la ko.
Ok, donc mu ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg nga bokk ci foire boobu, mën nga abonné ci compte am, di nga am plus d'information. Ku bëgg màdd tamit, nga nekk ci diaspora bi fii, rawatina ci Europe, boo ko contacter, incha Allah rabbi mu jaay la màdd yi baax. Donc ñoom c'est des étudiants yi nga xam ne ñu ngi fii ci Europe di jàng, waaye souvent dañ ci booleeg business. Donc yàlla na leen Yàlla defalal jàmm yéen ñëpp. Pa Bregas, ubbi sa micro, lan nga bëggoon dolli balaa may.
Ok, merci beaucoup Kaliphone.
Ok, de rien, ba beneen incha Allah, merci. Pa Bregas, ubbi sa micro.
Oui, grand Kali, maa ngi ziar.
Bisimilah. Kii Binta Jong, da nga doon nelaw wala lan? Oh, fi nga nekk bëri na biir bi. Ah, oh là là, fi nga nekk bëri na biir bi. Bon, Binta Jong, yaa ngi nelaw, maa ngi lay yëgal sa réseau baaxul, ba suba incha Allah. Ah, sëñ Pape Mbaye, maa ngi lay nuyu mon frère, sëñ Pape.
Salla ngaari ci loo nekk.
Maa ngi nii di karang karang di daw rek di ñëw.
Ah, namm naa la.
Maa la raw lu bari doomu day. Naka Dubaay? Jóge nga Dubaay ba ñëw États-Unis d'Amérique.
Jóge Dubaay laa jóge àjjuma, ñëw war a nelaw, mënumaa nelaw. Ma ñëw tombe fi anytime ci àjjuma ci guddi gi, ma dem fa. Jóge fa samedi réception bi, dimanche yebbi bi. Tey ma xëy, client yëpp songu ma. Mbaaya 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 rek, ma daw jëli ji box ya.
Fi ne maa ngi nii teg box yi di yeb ak a yebbi. 15 box laa indi Sàll ngaari, 15 paquet. Lépp laa war a ship nii fi mu nekk nii. Parfum.
Liggéey bi bëri na bon.
Ah, coono bi ma nekkee nii, yow kay yaa waroon a def ma jëndal la billet rek nag nga ñëw Amérique nag, tabaar fakal la, ñëw jàpp ci business bi nag, jàpp ci paak bi.
Incha Allah, incha Allah.
Namb naa la, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, ça va, naka karang-karang yi?
Maa ngi nii sant suñu borom, naka affaire yi?
Ah, comme jóge nga Dubaï kay, jënd nga marchandise bu bëri, Yàlla lépp jar ak jàmm rek.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbi.
Nga parfum yi baax yi ci réew mi de yaa koy jaay moom.
Waaw, loolu de am na.
Waaw.
Léegi la ma ñaari xale yu góor woo. Ci xew ba laa leen fekk. Xam nga man noonu laa koy jaay. Xew ba damay ñëw fekk la nga toog, ma piis la ko. Ma ñëw ma piis leen ko, ñu xool ko daan ne ma: "Waa Mbaye, amul problème, dinañ la woo." Ma ni leen jël leen. Ñu naa: "Waa Mbaye, dinañ la woo, amul benn problème." Xoola, ma bàyyi ba muy dem rek, ma jox jabar ji ne ko yóbbu la sa jëkkër, xam naa ne daa bëgg parfum, day jaay maanaa nii. Xola, léegi la ma woowaat ne ma: "Mbaaye," mu ne ma: "Ah," mu ne ma: "Barke alxuraanu karim, jënd naa ba jënd parfum dëmm, waaye musuma gis parfum bu mel ni sa parfum bi." Nee na ma indi laatal ma yeneen ñaar, ndax nee na ay tubaab lay liggéeyal te yàgg na tuuroo ay parfum di génn, waaye tubaab yi musuñu koo wax ne ko looy xeeñ. Nee na parfum bi la tuuroo dem ci seen place, tubaab yi naan ko: "Wàccu simel, wàccu simel, wàccu simel." Ma ni ko looloo ma dal. Man tey DMV laa demoon di renouveler sama taagu oto bi. Ndaw si may defaral taag bi ne ma: "Wàccu simel?" Ma ne ko ut. Mu ne ma: "What is name?" Ma ne ko OUD. Mu yuuxu. Noo kali nag, dëbb naa dëkk bi nag ci parfum bu baax. Dëbb naa dëkk bi, tabar fakal la, masàllaa nag, parfum bu neex rek. Ah, toj naa réew mi de, toj naa réew mi nag. Yàkkamti naa nag nga jot ci parfum yi yow ba xeeñcu ci. Yàkkamti naa nga jot ci parfum yi, ndax riiru parfum yi foog nga xeeñcu ci nag. Xam nga yaay suma doomu ndey, te boo ko xeeñcoo nag yow dooma jay. Bu neexee di nga ma wax ne ma neex na, bu naqaree di nga ma wax ne ma naqari na.
Mais lu ñëpp wax ay dëgg sax, ñëpp nee nañ neex na.
Ah, wax dëgg Yàlla nag. Ah, waa ci loo nekk?
Maa ngi nii rek di ñeme samay kaa.
Waaw, yow day Yàlla dalaa may.
Waaw, di ñeme samay kaa.
Yow Yàlla dalaa may, macha Allah. Yow xam nga fitu gaynde nga yor.
Ah.
Yow gis nga fit wi nga yor, man su ma ko yoroon, damaa dem fekk gaynde mu toog mu ruux ko. Kaliphone jàmbaar nga de. Man Kali, non, Kali, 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 wax fa dëgg Yàlla gaynde ga. Li nga mën a àngu ak li nga mën a dëkku, ah, Yàlla na la Yàlla la fal cat. Est-ce que xam nga fan yii yëpp nag damay julli di la ñaanal rek nag.
Ah, Yàlla Yàlla na mu ñaan.
Billaay wallaay, fan yii yëpp damay julli rek naan.
Mais dam la bëgg wax ni ka.
Ah.
Boo tëddee nelaw. Ay sëñ Pape, yàgg nga ma suivre combat bu dul combat dëmm xeex.
Waaw, loolu moom xam naa ko.
Xam nga man ma gisee booyi TikTok yi di cëppi cëppi, ñi nga xam ne seen ndey yi ñoo ma doon seetaan, ñoom ñooy tug fii naan dañuy cëppi cëppi. Booy yu bëri toog ci TikTok bi, souvent ñu commentaire wala leneen, seen yaay yi ñoo ma doon seetaan ak seen papa ak seen maam yi.
Billaay.
Nawetu daawaati jéeg bi si réseaux sociaux bi la mu fekk. Léegi ancien gloire bu toll ni man, booy bu ñu taxawee souvent ñu commentaire kali nii, kali nii, ma ne ko yéen xamu leen lii. Kali jëntu.
Man dafa am ku ma woo, mu ne ma Mbaaya, mu ne ma Mbaaya, ma ne ko ah, mu ne ma yow de réseaux sociaux bi yëpp yàgg Kaliphone fi mu nekk nii yërëm naa leen, ñu ngi leen topp am ki. Ma ne ko yërëm ma, ndax man antanuma coow li, waaye Kali moom coow li comme weñ bu dal ci koom dem yoonam. Ma ne ko man moom wax fa dëgg Yàlla duma fen, man moom antanuma coow, antanuma defante, waaye Kaliphone yëgalu ko yarama mu jox la. Mu ne ma kalee ngay bati ay nenam di togg ay spek. Ma ne ko yow tamit, yow Kaliphone riiru réseaux sociaux yi da koo saf. Ma ne ko man Kaliphone Facebook laa ko doon topp, Facebook, yow coowu Facebook.
Billaay, barki alxuraanul karim. Yëgguma sax Ñu ngi wax ci man.
Riiru Facebook. 5 heures du matin ba minuit ci guddi, yow Kaliphone nga ne ci Facebook bi. Kaliphone, yow li nga def ci Facebook bi sax defoo ko ci kii bi.
Ay non, dañoo jëm mag léegi nag, mais ñoom xam nañu Kaliphone bu sàjjoon rek toog.
Li nga def ci yow li nga tëgg Yow li nga tëgg ci Facebook bi tëggoo ko ci TikTok bi.
Non.
Bu ma gisee ay kaña ay way song nañu Kaliphone, ma ne ko yéen kon wéeru leen, bu ngeen sonnee rek noppi. Gis nga liñ ma jéem a teg fan yi, bu doon keneen lañ ko tëj, kon compte TikTok am lay tëj wala mu raar. Man nit ñi dañ may woo naan Kali, est-ce que doo raar ba si kanam? Man ko yéen kon wéeru leen. Lu may raar lan moo ma ci yëngal ba may raar?
Yow yow loolu yow Yow loolu génnewu la ci réseau, yow xam naa la yow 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 xanaa xamoo xanaa xamoo xanaa xamoo yow
Dama lijjanti man booy ndaw yi mën nañ ma xeex association naan bi yoon ñu sàqal Kali day dana daw rek non.
Yow Yow 18 millions sénégalais yëpp buñ la doon bersil, buñ la doon tëggal du la yëngal.
yëngaluñ ma. Wax naa leen ma ne gis nga leen ak seen supporter ñi ànd ak yéen ñëpp, bu ngeen demoon stade toog si turbine yi, ñëpp faral leen, bu ma duggee si géew bi téeral leen. Sëñ Pape, parce que xam nga xeex lan moo si gën a neex? Booy xeex ak nit ngay bañ di sos, ngay andi preuve, bu ko defee ñu ne gañe nga combat bi. Waaye xeex yoo xamante ni dañuy naan Kaliphone day mariage sàngam, Pambaay a koy tax ak ay waxu dof, loolu du combat.
Waaye kali nag kaay kali nag suñu kole yii ñu kole nag léeg-léeg ñu soli lée.
Mais loolu ku ko gis, mais sëñ Pape, Loolu ku ko gis day ne moo kon ñii lii lañu am.
Oui sama ndey. Ay Kaliphone Man benn xale bu jigéen bu yebaate koo xam ne mënuma koo bloqué, mënuma koo saaga, mënuma koo xas, mooy jël kole yi rek di ma indil. Léeg-léeg mu indil ma, léeg-léeg mu indil ma fu ma la longee, léeg-léeg mu indil ma fu ma solee zip.
Waaw, léegi sëñ Pape, dogguma la, dogguma la, sëñ Pape, sëñ Pape.
Ah.
Sénégalais yëpp ñu ngi toog di seetaan. Xam nga tey fan la ma doon métti? Ñu jékki-jékki ñu gisoon sëñ Pape ak Kaliphone kottante ci néeg vidéo fuité. Loolu moom
Waa léegi man nag xam nga lan moo ma
bala ñu génnee vidéo Kaliphone fu muy fóonanteeg tubaab, loolu di nga si rus. Waaye ñëw andi ay photo yoo xam ne dañ sol ay yére yu ñuul ak yu vert ak yu giree, loolu man mu sama yoon ci loolu.
Waa léegi man léegi man
Kii jël tempsam defar ko, kooku moo jël tempsam sonn, man sonn ma.
Léegi man Kaliphone yooyu yëpp mettiw ma ndax dama ci doon reetaan. Man buñ ma indi rek ma ree ba dagg, buñ ma indi ma ree ba dagg. Waa Kaliphone, man Pape Mbaye saa ngoone biram jigéen daaw ngooñu mbooj mbaay pënd machine mi daan way taayaane dammeli ma buso ab sa njaay birima daali ab sa njaay corokuli ab sa njaay borom parfum yu neexi doyatul ma rëkk ay gomaas, doyatul ma rëkk ay jàllaabi yu mel ni talaatay ndeer tëgg dëkk bii. Man mbaaye mu jongama mu am maanaam mi nga xam ne léegi damaa màgget waaye terewul taar baa ngi fi ba tey. Moo Kaliphone man lu may nopp ci saa Tuubaa.
Ay ay
Loolu lañ ma yónnee.
Kooku kooku bëtam bi may ma tuuti Bëtam bi bii def lundi, bii def jeudi nii.
Vidéo vidéo boobu lañ ma yónnee dama doon saw. Vidéo
Keroog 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 loolu laa ko wax, ma ne ko yow Pape Mbaye ak bëgg lu bon ñëw ci yow, kon de Pape Mbaye bëgg na lu bon. Pape Mbaye nga ne góor jigéen la, seetul góor jigéenu Amérique, seetul góor jigéenu France, seetul jigéenu Angleterre, mu ñëw ba si yow sa bëti jël yii, sa tànk yi nekk yii kon.